Du CNG chaque année la koy joxe, déedéet. Heure boo régulariser combat, Heure boo régulariser combat nga jot sa contrat, contrat bi lay fàttaliwaal texte yi, bindal la ko ci biir article bu nekk, mu tegal la ko ci feuille bu nekk.
Nga daanu.
Chaque feuille ñu ne la soo duggee ci làmb lii la la texte yi wax, soo demee ci digg géew lii la la wax, soo arbitre sifflé lii la la wax, fàttali la lépp ci biir li nga xam ne mooy contrat bi nga xam ne moo la lié sa diggante ak CNG. Te yaakaar naa su fekkee ne tëgg nga tëgg Aziz Ndiaye, exemple Aziz Ndiaye tëggal na la combat, CNG xaatim ci yow benn contrat, jox la feuille bi, maanaam jox la li nga xamante ni moom mooy contrat bi. Normalement xanaa kay bala ngaa lekk sa xaalis, ndax mbër am na droit dem régulariser combat am, bala moo am 3 jours am na droit delloo avance te dara du ko ci fekk. Moo tax manager amul droit sax ñu jox combat bi taxaw tey mu dem jox mbër mi xaalis bi. Dañ koy def rek, mais du yoon. Normalement war nga ko war a dee 3 jours, su mbër mi demee ba 3 jours te mbër mi delloowul avance bi, ngeen soog a lekk. Parce que ñaari mbëri ku ko neex mën naa delloo avance bi, promoteur su ko neexee ne bëggatuma combat bi te dara du ko ci dikk feek matul 3 fan. Léegi nag maanaam contrat yooyu ñu lay jox, da nga ko war a lire bala nga koo lekk xaalis bi. Waaw, règlement da nga ko war a lire, ndax mën nga bëree ci mois de décembre bi, janvier texte yi changé. Moo tax règlement pour nga maîtriser ko day jafe. Man tey règlement bari na lu ma ci xam, mais su ma toogee ñaa 2 mois bëriwuma grand combat rek, texte yi am na yu ma mën a rëcc. Yàlla def na sax léegi texte yi su changé dañu ko envoyé message sunu portable yi, dañu koy envoyé. Te ñu man écrit yi ma yor, mbër bu ma jox avance nga gëj a bëre wala nga saison bi ngay soog a bëre, texte bi su changé dama koy fàttali. Ci biir làmb soo duggsee ñaa la ko wax. Mbër yi nga xam ne ñoom lay entraîné nag, heure bu ñu bëree ba nga xamante ni pare nañ ba def seen étirement ba ñun ñëpp bala ñoo départ dañu wax benn ñaar ñaar. Moo tax écurie Zap mbër yi nga fay jël woo leen invité leen ci débat te xamuñu règlement bariwut, mooy xale débutant yi xanaa.
Mais Baye Sall, yow li nga wax du ménager yëpp aussi tamit ñoo koy def, du ménager yëpp tamit yëpp ñooy def li ngay kii def. Am na
Moo tax bu ma dugg see ma ne moo tax bu ma dugg see ma ne li ci bari dëgg la, waaye li ci bari maanaam maîtriser wuñu ko, parce que du ñëpp nga xam. Am na ci manager yoo xamante ni li ñuy def macha Allah ci yoon lañ ko teg, mais am na ñoo xamante ni 10% bi rek moo leen ñor, xamuñu sax fi mbëri entraîné. Léegi nag foo dem da nga fa fekk lu baax, fekk fa lu bon, àdduna bi lépp loolu la waaw.
Moo tax ma taxaw ci loolu ne ménager yi war nañ leen cadré, ku ci nekk ñu yemale la ci benn écurie, décentraliser affaire yi. Bu laajee sax écurie yoo xamante ne amaguñ ménagère, ñu jël ci formateur yi fa nekk yi.
Baye Sall
ñu jël ci formateur yi fa nekk yi di leen former ci ménagère, jox leen licence ñuy ménagère écurie bi. Dañoo war a décentraliser affaire yi, ménagère bu ne yem ci benn écurie, mais benn ménagère bëgg a yor ay 20 mbër wala 100 mbër yi bokkul écurie tamit, loolu du yoon.
Ok Thiat, bala maa ñëw, bala dinaa ñëw, dinaa ñëwaat ci yow. Saliou Ba daa mel ni connexion bi neexul, dinaa nuyu aussi tamit coach Bakary. Mais Thiat Fora, maanaam menacé yi dañoo am benn
Modou lu mu wax kooku?
Dañoo am benn association boo xamante bi nii Père Bourkhane Wade moo ko jiite. Te ci biir association boobu dafa am loo xamante bi nii dañ
Sama connexion moo neexul quoi, day dagg.
Ah, Mame Saliou, est-ce que doo dugg génn duggaat wala mi ngi baax?
Maam Saliou, lii nii connexion bi ni muy demee mënul bokk ci émission bi de, ndax du dégg.
Connexion bi neexul.
Ok, xaaral ma génne ko dugalaat ko. Tey par exemple Père Bourkhane Wade bu fekkoon ne mi ngi ci laa bi sax dinaa ko dugal mu gën a mën a yaatalaat. Comme Thiatou Fora, yow lii ngay saytu di ko laaj di bëgg mu am, comme par exemple écurie Lamsar wala école de lutte Lamsar ak Diamaguène Sicap Mbao, mu am ku dëkk foofu noonu mandaté leen dox seen diggante ak CNG, parce que ñoom seen kuréel googu noonu dafa am loo xamante ni dañ koy laaj bépp ménagère bu capable pour am argument yooyu noonu wala am niveau boobu noonu doo dugg ci ménager yi. Loolu aussi tamit moo tax ménager yi bari na bariwuñ, mais mbër yi lu mu bëri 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 bëri, mbër yi ñoo ëpp ménager yi foofu. Loolu mooy te ménager, affaire de ménager du force diw moo may ménager force.
Mais moo daan Juste rek benn précision ci lu caat wax mu daan tax kuréelu ménagères yi, il fallait que CNG xoolaat ko bu ñu waxante dëgg, bu dee dañuy defaraat làmb, puisque dañ ko tëj.
Waaw.
Gis nga bépp dossier bu ñuy laaj, nit yor na dossier bu ko ëpp, te boo ñëwee bëgg fa dugg, boo leen côtoyé wul, jaamu leen, doo fa dugg. Dañu waxante dëgg. Te c'est pas du tout normal.
Li caat wax dëgg la, da ngay gis ménagère bu dëkk par exemple Parcelle, yor mbër bu dëkk Jàmm gën, bëgg ko boole ak mbër bu dëkk Parcelle, yor leen ñoom ñaar, forcément mu am ko mu faral.
Non, bari na loolu. Bu amee ci règlement da ngay appelé, loolu kay bari na.
Non, je sais, xam naa da ngay able, xam naa, mais tey pour tey régler genre cas yu mel noonu, war nañ kuréelu ménagère yi, kuréelu ménagère bi si boppam ni muy demee, CNG war na ko mën a jëral boppam. CNG war dossier bi ak dossier bi la ñuy laaj. Ku ko am, boo ñëwee mun nga am carte manager. Léegi nag manager bu nekk, ñu ne la benn écurie nga am droit yor. Bu ko defee écurie ba ci boppam, instance su écurie bi sax mun nañ choisir ñoom manager bi yor écurie bi, ne ñun tel manager lañ bëgg mu yor ñu, mu manager bi d'accord, ñu jox ko, ñu réglementé affaire yi. Waaw, loolu laa amul lu ma si doon sànni quoi.
Ok, am na solo. Coach, maa lay nuyu.
Jaar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax. Aar ñu ngi koy bëggee Saliou ku sell ki Caatu Fora ak Modata, ñu ngi lay jaar bu baax.
Jaajëf coach.
Waaw, gis naa ne da ngeen di raay manager yi de, mais manager bu ci doon analphabète waroo doon manager. Benn ngi noonu, manager boo mënul lire texte waroo doon manager. Loolu CNG, manager day am niveau d'intelligence, am niveau de savoir lire et comprendre pour mu mën a wax mbër bi nga xam ne jàngut lan mooy règlement yi. Ci biir écurie yi nañuy bëree, dañoo war a adapter même règlement bi nga xam ne ni moom mooy am ca biir làmb ja. Même règlement ba ñuy wax ca CNG moom moo war a ñëw dëkk ci écurie bi, mbër mi di ko foowee. Day dem ba mujj gi day comprendre règlement bi, même bu fekkee nandu ko ci wax wala ci dégg-dégg, da koy comprendre ci bëreem. Kon manager yi nañ xoolaat, munoo di manager 20, munoo yor 20 licence, munul nekk, c'est impossible, munul nekk. Te manager yi, Père Bourkhane moom moo war a gën a xam ne nag am na manager yoo xam ne amuñu njariñ, tekkiwuñ dara, jëruñuñ dara mbër yi. Da ngay gis manager, normalement yaa war a gérer sa poulain, mu lijjantul ko mu bëre, mais manager yu toog ci 20 licence, tëdd nelaw yeewu, booy toll foo xam ne ni tey seen biddéew dafa war a tàkk direct, ñu leen di seetaan. Loolu tamit teguñu ko fenn. Kon buñ bëggee làmb avancé, koñ bu ne, gox bu ne, am na booy yoo xam ne jàng nañ ba université, xam nañ luy management. Mbër yi nañuy gëstu booy yooyee. Te it ñu bañ a wax manager pas rek nga war a doon. Yenn paa yi dama leen di xelal, am na âge boo xam ne boo ci tollee, li nga war a manager mooy yombal xiyaam nu mu war a demee, dawal ca jàkka ja, jullil.
Mais ménager am na, mais Bakary, ménager am na ay xale de.
Lac de Guiers 2.
Waaw, mais
Ali koy ménager ba léegi, Père Ali.
Père Ali, waaw, bu Lac de Guiers, bu kii ñu ko Lac.
Moo koy ménager, billahi di yor.
Gis nga, xam nga loolu problème la déjà, xam nga moom laay waxaat.
Mais loolu lu mu nekkee problème loolu di diiran muy bëre ba tey moo
Notion. Non mais déedéet, déedéet, xam nga Lac de Guiers mën na yor 10 % am di ko jox Père Ali, mais war na dem uti manager feneen. Wax dëgg Yàlla, retraite day am ci lépp. Yenn paa yi nañu retraité. Jàkka yi fi mu toll nii, boo xoolee booy yi ñooy nodd, mais ñoom war nañ faa mën a dem saxoo diine bi tuuti ci benn côté, bàyyi booy yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi. Bu yenn booy yi jàng nañ, am na ñoo xam ne dañoo jàng ba lekk seen këyit te amuñu job. Boo leen joxoon jobu manager, 10 % boobee dinañ ci ànd ak beneen booy liggéey ci. Booy yooyu mën nañ laa dem utili ji la li nga xam ne ni mooy sponsor bi mbër mi soxla. Manager mooy uti sponsor pour mbër muy préparer ay combat ci yoon, waruñoo xaar promoteur bi rek.
Loolu dëgg.
Management dafa garaaw, moo tax ma ne analphabète mënut a doon management, mënut a manager. Kon Père Bourkhane na waxaate gars yi ne leen manager moom mooy doxal combat mbër, manager moo koy utiliser sponsor. Gis nga moment bi mbër di entraîner ci biir écurie, mois yooyu noonu yëpp, manager bi bu aayee te baax dana ko dem lijjantil craps, chips, dem lijjantil ko boisson, nangam nangam nangam. Booy bi def ci ñetti photo, ñeenti photo, di am 100 000 wala 200 000 wala 300 000 par mois, du ko yàqal dara. Mais manager yoo xam ne tëdd nelaw yee, boo ne ni ñu ne 10 %, te bu ñu ajee sa mbër nga ne ko noo yaa dégluwul. Mais quand même, on va se dire la vérité, il faut qu'on change les affaires nag, il est temps nag. Bu fekkee tey, parce que fi ñu toll nii nag, naa la wax benn affaire de làmb, da nga koy dégg ci tur rek, mais aspect professionnel lañ jëm nii, bu lu ci kenn nax boo yaa ngi koy wane déjà. Kon manager yi ñi ci jotul jàng nañ dem jàngi. Coach yi tamit ñoom it, xaw ma ndax ñoom dañ leen di jàngal règlement wala duñ leen jàngal règlement, man loolu laa comprendre.
Coach yi ñoom ñëpp dañuy def formation, ku ci amul diplôme.
Très bien, gis nga loolu nag structure bu am solo
Des fois da ngay gis mbër yu bëri ñuy bëri, boo xoolee duñu am coach, buñ mi-temps ñoo fay nekk ñoom kese, parce que seen coach jàlluñu quoi.
Très bien, ça c'est bon.
Waaw, faw ñu commencé loolu, faw ñu commencé xam loolu, parce que nag làmb toll na foo xam ne nii tey dañ ko war a structurer mu gën a baax. Mën nañoo garder cosaan, cosaan moom du dañ, dama koy wax saa su ne. Côté folklore cosaan bi mën nañ ko cee dëkkal, mais dama ne la lépp loo gis lu amul base du dox. Management boo déggee ñu koy wax mooy ki nga xam ne dalaa wóolu, jox la boppam, dénk la boppam, nga di ko signer, day fekk nga mën a lire.
Ok.
Waaw, ma teg ko foofu.
Ok, bala maa ñëwaat ci Saliou Ba, côté heure bi tamit gars yi wax nañ ci de. Lan moo ci saxala teel a démarré beeg teel a jeex beeg yooyu?
Man côté heure bi awma ci problème. Lu tax awma ci problème mooy gouvernement dañoo taxañ ba mu neex jox ñu ne leen xoola yéen seen cëggalu guy la, yéenay xool ngeen nangu ngeen dawal, ngeen bañ ngeen tëj, na leer. Maanaam tey dañoo sex, maanaam ñun dañoo nelaw bañ sexal ñu, waruñu woon a xaar di nelaw bañ sexal bi. Moment biñ tëjee làmb lañu waroon a négocier ne ok jusqu'à 21 heures, saxal loolu ci noppi gouvernement bi. Bu ko defee ministre bi mën na wax sax 20 heures, mais dañ ne patt di ko seetaan ba ñoom ñu génn seen 18 heures et demi. Kon finalement amuñu choix, faw ñu consommer loolu. Mais ndax loolu arrangé na booy yi waroon a bëre ci année bi day wàññeeku. Bu doonoon 1000 booy, jàppal ni dana wàññeeku. Kon développement bi mi ngi wàññeeku ci aspect boobee. Mais lu ko waral mooy làmb toujours moo wane couleur am. Faw kenn wax ñëpp daggandoo wax, wala kenn du wax ñëpp ne pat.
Almaxtum, almaxtum, tëjee sa micro bi. Su lay gaynde, maa ngi ñëw ci yow.
Waaw, looloy suñ bopp, looloy suñ problème. Faw kenn wax ñëpp daggandoo, wala kenn du wax gaay na pat. Mais tey Gris Bordeaux, président d'activité des luttes, tey yenn promoteurs yi ñoom ñoo waroon a feeñee ci benn aspect professionnel. Gis na làmb tëj nañ ko, ñu ne ñun ñooy bailleurs yi, jël le président bi nga xam ne ni mooy lutteur en activité, ànd ak moom dem toog ak ministre bi période bi ñu ko tëjee, ah, ne ko regarde, on va se dire la vérité. Promoteurs yi ñëw teg plan d'affaires, ne ko gis nga combat dañuy dépenser cent et quelques millions, cent et quelques millions, 10 combats lañ ciy def. Mais 10 combats yooyu noonu, heure bi ñuy arrangé mooy de lii à là carrément pour mu leer. Mais ils l'ont pas fait. Dañoo bàyyi tey ministre bi moom ci boppam def jàngatam te musul teg tànkam làmb, xamut luy làmb, on va dire la vérité. Te tamit d'après explication de Gris, façon bi muy waxee trop autoritaire. Kon foofu waa làmb dañ faa dem di yërëmtalu, moo tax mu doon waxee ak ñoom noonu. Mais làmb dañoo am gëdd, wane leen seen bopp. Li ngeen di def soow noble la, dama koy waxaat saa su ne. Da nga gis ku nekk ci gouvernement bi, xoola 2 ans li ngeen di taxañ ci benn tàkkusaan mënuñu koo taxañ ci 10 ans, na leer buñ sàccut. Te yéen sàccoo leen, seen doole ngeen di jaay, da ngeen di ñëw bëre ñëw taxaw. Kon jëmmal leen seen bopp, gëddal leen seen bopp, wane leen seen bopp, wane leen yéenay ñan. Mais nag ci yar ak teggin, ci lan ñu ne la ci professionnalisme ngeen koy teg. Tey man pour man j'appelle à la lutte ne leen war nañoo war a mën a négocier encore Modou Anta ba nga xam ne ni tey danañ siffler combat bi 19h30, 20 heures mu jeex, ku ne ñibbi sa kër ci yoon. Parce que tamit gouvernement bi daa am benn côté boo xam ne xalaatuñ ko. Combat boo siffler 18h30, 19 heures mu tas, gars yi pare génn marché di ñibbi, foofu agression mën na faa am, na leer, foo ñu bàyyi ci xel. Donc waxtaanaat la aspect boobu war nañoo dem wax ko madame la ministre, ne ko ah madame la ministre, ñun de wax dëgg Yàlla bëgguñoo defaat jéye wala ji ñu ñuy jiiñub jéye. 18 heures bi nga ko wax lu baax la, mën nañ koo nangu gaa, y a pas de problème. Mais gis nga bu tasee 19 heures boobee, 20 heures boobee, nit ñi dañuy pare liggéey di ñibbi seeni kër, mooy indi affaire yi. Kon est-ce que buñ ko defoon un peu plus, nga xam ne ñi nga xam ne ñibbi nañ ñu ñibbi, ñu dem ñibbi, ñun buñ paree gars yi teg ko ci. Te bu boobaa police mooy jalonné xool gars yi fu ñuy kii. Bu combat jeexee, supporter bu bëgg a ñibbi ba ko mu ñibbi, bu ko fa téye, ba leen ko mu ñibbi, bu leen ko fa téye.
Ok.
Waaw.
Ok, am na solo. Saliou Ba, ma ñëwaat ci yow la temps que may
Boo demee ma laaj coach, est-ce que kon jël ci làmb ji waruñu woon koo woo laaj moom nga xam ne yàgg na ci làmb, wax leen ay réalité làmb moom Malick Ngom, est-ce que warutoon a def loolu?
Non, mais Malick, son erreur est que ni mu toogee CNG, toogul ci portefeuille je suis le président de CNG, mais dafa toog ni patriote. Il faut gis ngeen, dama lay expliquer benn affaire, dafa am loo xam ne faiblesse la. Malick dafa toog ci CNG comme un patriote boo xam ne nii liñ koy wax rek lay def, liñ moom xalaatu day bàyyi ñu koy xalaatal. Loolu problème bu Malick.
C'est malheureux.
Mais bu fekkoon ne Oui, mais bu fekkee ne il est digne de son nom là, être président de CNG, c'est à lui de proposer madame la ministre, parce que moom moo gën a xam ministre bi li nekk biir làmb comparé ak ministre.
Non.
Foofu laa waxee.
C'est ça la différence.
Mais coach, xaaral moo daan coach. Malick Ngom, bu dee ci cadre décision bi, Moom foofu mënu fa woon wax benn kàddu, puisque Malick, avant décision bi di wàcc, bi ñu tëjee làmb, réunion bi CNG def ak promoteur yi, seen li ñu tënkoon ne dañoo bëgg làmb jeex 19 heures, ñu koy siffler, maanaam 19 heures la ñu waxoon grand combat. Moom jël na ko, déposé ko ministère des sports. Mais Yàlla dafa def décision bii ñu jël na làmb dañoo bëgg ñu koy siffler 18 heures 30, du sax ministère des sports moo ko jël, mais ministère de l'intérieur ñoom ñoo ko jël. Comprends nga? Léegi ministère de l'intérieur bi ñu ko jëlee.
Vous savez qu'est-ce qu'on dit, un lettre de motivation? Vous le connaissez?
Oui.
Lettre de motivation dafay ànd ak les compétences yi nga xam ne moom lañ moom moo requis selon li nga xam ne nii mooy activité bi ñuy def. Tey bu ñu waxee ci ministère de l'intérieur, dama la koy expliquer waatal ne la ñoom seen programme de formation bi moo baaxul de base, parce que bu fekkee ne événementiel la ñuy wax, te ñoom li leen ci jaaxal mooy sécurité événementielle. Sécurité événementielle dañ koy xayma ci six points. Boo bëggee dégg dëgg, muy le point de départ, fii mbër jóge, ñu ne la le point d'arrivée, maanaam mooy boo ñëwee yegg si, dernier kilomètre mooy dugg bi, intérieur de l'enceinte et après la fin et la dispersion. Donc foofee, ça n'a rien à voir avec les lutteurs, ça n'a rien à voir avec les supporters. Loolu dafay laal li nga xam ne ni tey moom la état war a def, muy sécurité publique. Mais sécurité publique, que ça soit lamb ou sans lamb, état ñoom ñoo am kaaraangay gérer loolu. Ma ne la faayu CNG, pour ma wax la lu tax tey état ne day nangu ay policiers, parce que CNG moo fi taxawal état. Mais CNG ñoom ci seen jëmmi bopp, norme yi nga xam ne nii tey ñoom lañ leen laaj au sein de l'enceinte et à l'extérieur, yi nga xam ne ni promoteurs yi ñu ngi leen di fay, muy policiers yi, les hommes de tenue, règlement bi nga xam ne CNG moo ko waroon a communiquer ak policiers yi, communiquer wu ko. Parce que bu leen fàtte ne un policier bu ñu ko fayee ci secteur privé la ñëw, donc automatiquement fi muy mën a fier mooy selon les normes et les textes yi nga xam ne ni tey CNG tegal na ko ko, pas selon les normes et les textes yi nga xam ne l'État tegal na ko. Donc loolu tax l'État ne problème bi du policier, problème bi CNG la ak waa lutte, parce que ñoom ñooy dajale nit ñi, ñoom ñoo tax journée bi am. Kon ñi nga xam ne ñooy def ñaawteef yi dañuy profiter ci genre de journée yi. Kon c'est à qui la faute? CNG la faute. Moo tax ma ne la Malick, il a reconnu faute boobee, parce que moom moo waroon a préparer. La moo tax ñu am Cuun per Cuun pour lan la? Mais c'est à lui de veiller sur les entrées et les sorties, ñu koy woo les contrôles d'accès, les fouilles, les perquisitions, les saisies. Mais c'est à lui de gérer sur ça. Moom bu fekkee ne gérer wut loolee, ñu seetaan làmb ji booy ñëw ak yenn melokaan yi du dugg, ça veut dire quoi? Policiers yi ñoom lu ñuy def, dañuy mentionner seen rapport ne booy dañuy màndi, dañuy lii ñëw dugg. Rapport boobu day dem ministère de l'intérieur par la force. Donc ñoom dañuy dégager seen responsabilité, parce que ci partie privée lañ dem. Bu dee ci partie gouvernement bi, les normes yi ci war yëpp da leen fay fekk. Kon moo tax ñoom bu paree rek, automatiquement dañuy bëgg ñibbi seen kër yi direct. Lu tax? Parce que partie privée lañ ñëw, dañ leen wax heure bii ngeen fi ne, heure bii ngeen di dem. Waxuñu leen da ngeen di toog ba minuit, que ça soit clair. Moo tax ma ne la CNG ñoom ñoo am li may wax ne nag, c'est un peu technique. Lu tax ma la koy wax? Parce que Yàlla dafa def ne ma je travaille dans ci domaine bi laay liggéey fii Canada en fait, maanaam lépp ci sûreté, sécurité événementielle. Dama lay préparer le tactique, dafa am programme buy tege loo xam ne ni tey mën nañ laa jox ay policiers de l'État, mais policiers de l'État yi bàyyi ci xel, yow da nga leen a fay heure, ne leen 8 heures à 8 heures, 8 heures à 8 heures bu jeexee dañuy ñibbi. Buñ ko defut, ñoom jalgati nañ seen loi bi nga xam ne ni moo leen fi tëral de base. Kon CNG moom moo waroon a mën a préparer. Et non seulement ñaata mbër yu am licence ñoo nekk ci làmb ji, CNG n'arrive même pas à débloquer sécurité privée boo xam ne ni CNG moo koy teg pour employer les jeunes. Déglu ma bu baax li ma lay wax, mon frère, écoute bien.
Mais nag coach. CNG amul salaire de. CNG kenn moo fay fayee ko état, muy Ndiambe Diop, directeur administratif.
Oui, donc xam nga mën naa Modou Anta, est-ce que xam nga ne dans un pays bu bëgg a
Salaire de.
Non.
développer, ñu ne làmb source de développement la.
Coach.
Xaaral ma ñëw foofu ngir Yàlla, 2 secondes. Buñ ne pays bu bëgg a développer, ne làmb source de développement la, booy yi gis nañ ne réinsertion dans la société bi, maanaam mooy booy yi def ñaawteef yëpp, làmb da leen di neex, dañuy bëgg ñëw dooni mbër. Mais attends, lan moo tax président CNG du tegal état loo xam ne ni tey moom mooy tegu ci table bi pour récupérer booy yooyu? Formation wu sécurité yi ci la mën a génne, leneen ak leneen ci la mën a génne. Moo tax ma ne la CNG bi du yaataa yumbe, CNG du naa déglu luy état bi di wax, parce que dañuy jaawale texte yi ñooy différent. Dafa am partie boo xam ne nii c'est civil, partie morale, partie criminelle, c'est trois aspects. État da ciy dugg rek quand bu amee acte criminel. Bu boobaa état day dem ak selon les textes.
Mais base bi mooy rôle système judiciaire bi, moom mooy ñëw ajuster ak lamb ji. Ñu ne la lamb ji c'est privé, ku ko tëgg ñu ne la Aziz Ndiaye wala Makan. Ñu ne d'accord, ñu ne Makan dafa am disposition yoo xam ne état da la koo laaj, mooy régulariser un combat ba pare am sécurité bu doy. Ñu ne ko bal sécurité nga war a am, mu ne leen biir enceinte, mbër mi ki koy jëlee ak ki koy yóbbu. Mais loolu lañ signé wuñ après lamb policiers yi nekk ci mbedd mi di xaar, parce que état journée normale dafa am effectif boo xam ne mooy nekk ci mbedd mi. Effectif boobu noonu du koy romb, te dañuy patrouiller. Ñaata oto la ñuy patrouiller? État effectif boobu la calculer ne chaque jour nii la war a demee. Donc soo amee partie privée rek, jàpp leen ne normalement cet effectif devrait être augmenté, mais selon demande bi nga xam ne ni promoteur bi def na ko wala CNG def na ko à l'état. Mais CNG, c'est rare mu demande état. Dañu waxante dëgg, CNG day xaar toujours état wax ko.
Ok, xaaral ma ñëw ci kii Baye Naar. Yaakaar naa Saliou Ba wàccaat na, parce que maa ngi ko bëgg na kii, mais Saliou Ba dafa mel ni connexion am dafa neexul, xaw ma fi mu nekk moo amul réseau.
Man daal moo daan li ma jàngatee.
Waaw.
Li ma jàngatee daal, li coach ci wax mooy CNG bi dafa mel ne ñoom, na ma Yàlla jéggal, sikkim lan rek ci mbir mi, gestu moo leen yóbbaale. Kon su fekkee nag mbir mi dem na ba toll foofu, kon CNG, na ma Yàlla baal, njariñam bareetul ci biir làmb. Ku ne xam na ni làmb
Mais bàyyi naa CNG noonu la mos a demee.
Voilà, xëy na nag bu ñu nee changement dafa am nag, ñu ne coppeeku dafa am, danoo bëgg a soppi. Kon yaakaar naa ne buñ soppeekoo, buñ dikkee, danoo war a soppi lépp benn yoon, soppi doxalin, soppi waxin, soppi noo xamante ni moom la ñu bëgg a liggéeyee. Mais am na yenn combat yoo xamante ni bii nga am li coach ci wax léegi, dafa am lu ma ci remarqué. Am na yenn combat yoo xamante ne bii, wallaahi, lan fay jël ci élément policier, barke Serigne Touba Mbacke, du mat. Ñooñu dalay leer na ñooñu mënuñoo yëngal sax booy. Loolu nag xawma faute bi CNG lay doon, xawma faute bi promoteur bi lay doon. Loolu tamit coach bëggoon naa nga leeral ñu ci, parce que nga tëgg événement bu toll ni
Dégguma la wax bàyyi naa.
Dama ni nga tëgg xanaa événement bu toll ne Liss Ndiago par exemple, nga tëgg Liss Ndiago ak Pokola Balde, mu leer na la yow combat bi stade bi dana fees del del del, ñëpp danañ ñëw. Léegi nga bëgg jël ay nombre de police boo xamante ni bi yow loolu du la arrangé, nga jël nombre de police boo xamante ni bi yow loolu day leer na lii bu làmb ji tojee musiba dana am, te ñooñu mënuñoo canaliser boy yi fi ne. Loolu erreur bi CNG la wala promoteur bi?
Baye Naar, Baye Naar.
Loolu tamit.
Non.
Baye Naar, foofu dama la fiy dog balaa am léegi.
Non.
Xam nga tey làmb lu ci bëri du maanaam du question sécurité bi kese. Pourtant làmb Alburax bi passé muy le 16 février, sécurité bi dafa doy sëkk.
Macha Allah.
Wala man li ma gis sama bët, sécurité bi dafa doy sëkk. Gars yi boo ñëwee da nga naan fii Ousmane Sonko moo fi war a jaar wala Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Gars yi dañu arñawu mel ni ñuy waaja sawaay. Boo leen nee jàkk da nga naan sawaay fii xanaa jàmm amu fi. Mais day am loo xamante bi nii ci côté éducation la, du ay sécurité ak ay nii. Dafa am ñoo xam ne dañoo indiscipliné total, maanaam ñooñu kenn mënu leen a yar, mbedd mi rek moo leen mën a yar wala police.
Moo daan tax.
Waaw.
Dama bëgg gars yi comprendre benn affaire. Il fallait que ñu xam ne dirigeant yi fi ñëw nii ay dirigeants yu bees lañ quoi, te ñoom dafa bari lu ñu fi fekk loo xam ne ñoom dañoo jàpp ne du yoon, ñu ñëw bëgg ko changer. Léegi changement du yomb, te ñun ñëpp nañu xam ne Malick Ngom ci première ma du ma sax mandat am, ci première année la nekk. État bi fi nekk ci première année la nekk. Comprends nga? Malick biñ koy fal, boo xoolee boobu presque làmb ibbi na.
Ubbi na kay.
Lu bare bari mënu ko.
Novembre ko far, xaw ma décembre.
Mu ngi noonu. Ba pare Malick moom kese lañu fal, dañ ko fal bàyyi ko presque équipe bi fi nekkoon, ne ko liggéeyal ak ñooñu. Faluñ ko pour mu fal équipe boppam ànd ak ñoom liggéey. Dañ ko fal pour un an, après ñu xool. Léegi ñun dañoo nekk ci continuer saison, dañoo nekk ci saison boo xam ne ñu koy continuer. Bu ñu négocier, naxante, respecter règlement yi ba continuer saison ba pare, lu bari mun nañ ko waxtaanee, xool lan lañ war a changer ak lan lañ war a changer. Gis nga CNG comité de gestion la boo xam ne ministre des sports moo ko fi teg. Donc moom ci bëgg-bëgg ministre des sports lay dem, du fédération. Comité de gestion la boo xam ne dañ ko teg te ministère des sports ñoom ñoo ko teg pour ñu gérer làmb. Bu état bi amee loo xam ne daf ko bëgg ci làmb, waaw, ma ñëw Bakary, après ñu yeggali.
Mon frère.
Bu état amee loo xam ne daf ko bëgg ci làmb, day jaar ci ministère des sports, ministère des sports jaar ci CNG. Comprendre nga? Léegi nag yow coach Bakary, li nga wax dëgg la, état am na loo xam ne d'accord moo ko war prévoir, mais xam nga tey dëkk bu nekk rek am na réalité. Te ñun Sénégal gi ñu nekk, ñun ñi si nekk di dund làmb yëpp xam nañ ne Làmb sécuriser ko bëccëg moo tane laa moo tane guddi. Xam nga, yow yaa ngi wax bi indi problème làmb yu mag yi la, te pourtant làmb yu mag yi dimanche lay am. Mais dimanche 19 heures, même ñu liggéey woon dimanche sax, 19 heures fekk nañu wàcc. Mais benn benn yi dox seen soxla, ñooñu la ñuy sonal. Mais tey bu Yàlla defee làmb yi di tas avant muy lëndëm, même bu fekkee dafa tombeek fenn foo xam ne jéyee dafay am te benn élément sécurité nekk fa, maanaam police nekk fa wala gendarmerie nekk fa, mais mën na fa nekk, mën na nekk waa koñ ba sax nekk fa di seetaan, ñëw taxaw jàppale kooku. Par rapport, par exemple, tey buñ ko accaparé ak guddi quoi.
Waaw, guddi.
Maanaam ñun dañuy rafet njortu, dañuy genre dañuy rafet njortu quoi. Parce que ñun ñii ñëpp, bu ñu sañoon dañuy seetaan làmb ba 20 heures wala 20 heures 30 par exemple, mu jeex, muy nocturne wala semi nocturne, làmb ji jeex, ñu jug ndànk dem ñibbi. Mais dafa bari risque, comme li nga wax sànq, dafa bari ay violence yu ciy am, Modou Anta. Mais
Mon frère, man dama lay wax, man, vous voyez, xam ngeen li gën a yomb ci àdduna mooy reconnaître déjà les anomalies. Yéen a ngi koy wax boobu ba léegi, yaa ngi koy wax, da nga ne xam nañ réalité bi nga xam ne moo fi ne, mais réalité bi lan la? Maintenant, pourquoi pas aller de l'autre sens? Non, dañ naan non, réalité bi moo fi ne, dañ ko fi bàyyi quoi. Mais non, pourtant ça veut dire quoi? Reconnaître les anomalies, faites en sorte nga am deux voies. Première voie bi nga xam ne làmb lii mooy réalité bi, éducation bi baaxul, mais il faut prendre les dispositifs yi nga xam ne ni moo ci war. Donc bu ma déggee ci côté Malick bi, man je connais bien Malick, man j'étais la personne qui a call out Malick en première ci côté CNG, juste pour wax la ko. Mais Malick a de l'expérience, frère, c'était un arbitre. Moom warut ñëw làmb di ko jaaxal de base. C'est à Malick taxawal ñi nga xam ne mooy waa axlu làmb. C'est à Malick de dire, monsieur le ministre de l'Intérieur et madame la ministre, que non seulement làmb lii ak lii la, mu rédige ko ci këyit. Malick moo ñu war a jëmmal. Mais man su ma la déggee nga wax côté émotif la ñuy demee, non, day soog a toog, xam nga, non, y a pas de ça. Malick, ça fait des années qu'il est arbitre. Kon Malick, man je le pardonne, sama xarit la de, on se parle au téléphone, mais am na yoo xam ne man bu ñoree dama koy wax, mooy Malick, tu t'endors, mon frère. Malick, tu pousses aux lutteurs de dire en fait kii amu fi njariñ. Lan moo tax? Parce que mënuñoo comprendre ne yow yaa ngi yenn mbëri, yéen a débuté ndoo grand combat yëpp, yaa ko sifflé, règlement yëpp comprendre nga ko, dispositif sécurité, c'est pas la première année, ni deux ni trois, fekk nga ko fi, violence lamb yëpp gis nga ko fi, sanctionné ngeen fi ay mbër, mais nga ñëw toog président, mënoo rédiger loo xam ne nii tey waa lamb danañ ci kontaan ak gouvernement bi. En plus t'es patriote, y a un problème.
Mais coach Bakary, Coach Bakary.
On dit la vérité. Waaw.
Malick Ngom dafa dem présider réunion boo xam ne ministère des Forces armées dafa toog, ministère de l'Intérieur toog, ministère des Sports toog, am ay autorité sécuritaire, maanaam ay police, gendarmerie toog. Ministre bi ne, ministre bi doon présider réunion bi, ministre des Sports, mu ne question de sécurité bi dafa sensible, du ñu accepter ku ne di si wax. Décision bi la waa ministère de l'Intérieur jël mooy làmb 18h30 dañu siffler grand combat, parce que ñoom ñoo gérer sécurité, te loolu kenn du ci wax, n'est-ce pas? Ñu fa toog ñu d'accord ko. Mu ne waat bépp point boo xam ne wax nañ si, buñ ko paasee duñ ci delluwaat. Xam nga dama dégg par exemple dama dégg Waaw, non, mais moom moo doon président réunion am, moo doon président réunion bi.
Ça veut dire quoi? Moom laa loolu laa lay expliquer, moo tax ma lay wax ne la mon frère, on ne peut pas avoir la lutte ici, plus de 8000 licenciés yoo xam ne ñi ngi ci biir làmb ji, amuñu sax syndicat boo leer.
Réunion boo ko Waa léegi
Dama ne ñun on a fait les bancs, guys, ñun dañoo jàng, jàng bi am na fu ñuy toll, da ngay am syndicat bu solide boo xam ne nii même le gouvernement day am fu muy yem ak yow. On va dire la vérité, professeurs yi nga gis nii ñuy jàngale, xaalis bi dugg ci làmb duggul ci ñoom, te seen syndicat dara gënu koo dëgër. Dañuy xëy ne leen nangam, te par la force dañ ciy négocier, mais li fan tey jii bu ma déggee expliqué nii.
Mais coach mais coach, yow xam nga ne làmb, Yow coach, xam nga ne làmb ni mu doon doxee sa syndicat mu ne fa woon am.
Xaaral ma ñëw rek. Jàmbaar, jàmbaar, xaaral ma ñëw, dama lay expliquer.
Vas-y.
Làmb mën na, moo tax ma ne man bugguma ñu ne non, li mooy anomalie bi, foofu lañ koy bàyyi, mënul nekk. Ay cerveau lañ yor, dañoo war a xalaat ci suñuy cerveau lu ñuy jariñ. Gis nañ ne problème bi lii la, mais làmb am na ay intellectuel. Làmb am na ay intellectuel.
Yu bari.
Kii jël million, kii jël million, Makan c'est un intellectuel, Aziz c'est un intellectuel.
Yu bari.
Ñi jël seeni million di ci dugal, War nañoo mën a sécuriser làmb ci syndicat benn ñaar ci aspect sécurité. Làmb ci jëmmi boppam mën naa former sax, dama la koy waxaat, làmb ci boppam mën na am dispositif sécurité am à 100 %. Ne état géré leen
Là kay j'accepte, là j'accepte, mais làmb moo doxagul ba foofu. War na fa dem nag, war na fa dem, Mais yeggagu fa.
Mais bul wax loolu man loolu laay bañ. Nañ bàyyi làmb ji ñuy sooxeel fu 90 millions, 100 millions di dugg.
Côté boobu d'accord maa yow.
Bul ne ma Mënoo mën a.
Bala maa ñëwaat di nuyu Souley Gaynde rek, côté boobu d'accord maa yow. Parce que yow des fois yaa ngi dégg Baye Ndiaye.
Ci lan?
Naa lay saison bu ubbee ba tëj, dinaa dugal benn un milliard wala xaaju milliard. Fu ay millions di dugg ba ay milliards di fa dugg, sa waaye loolu nekkatul caaxaan de.
Non.
Mais c'est ça.
Non, mu daan xam fan laa waxee def ni.
Yow vite fait kaay ma wax La des fois promoteur bi ci gën a tuuti tey, Jamaïcain bi mu jëlee kàddu CNG wax, nee na leen man mii di wax tey mënu leen a lim quatre promoteurs wala cinq promoteurs yu mag du ngeen ma ci boole.
Non, mu daan.
Parce que moom tëgg na làmb boo xam ne budget bi mat na 70 millions wala 80 millions, budget combat bi. Maanaam tey yow yaa ngi nekk cinquième position ci promoteur yi wala sixième. Léegi imagine toi premier promoteur bi, budget combat am ñaata lay nekk?
Mooy kan? Léegi mu daan loolu laa la expliqué. Man ci côté sécurité bi coach waxee laa wax. Coach def ni làmb war na mën a créer ay sécurité privée boo xam ne du dépendre sax ci sécurité état. Ma ni ko d'accord, loolu d'accord naa, mais làmb moo yeggagul Waaw, xaar ma.
Mais pourtant loolu day am. Eh, am di loolu day am. Yow ñaata yoon nga gis stade beneen sécurité boo xamante bi nii bokkut ak état, ñaata nit la, ñaata personne la ñuy doon ci làmb ji?
Non, day ami. Waa léegi Modou Anta, sécurité boobu noonu man damay liggéey ci làmb.
Ay làmb maka coach loolu moo
Modou Anta, xaar, Modou Anta, xaar ma expliqué la. Xam nga man damay liggéey ci làmb. Man xëy na ci côté bi may liggéey ci làmb, man maa gën a mën a wax sax ci côté boobu que yow mii par exemple tey, ndax man damay doxal.
Ma léegi bal côté ngay liggéey ci làmb pour man ma nekk en
Organisation.
Promoteur.
L'organisation. Maintenant, quand on parle de organisation, là, on va toucher même l'aspect sécurité dans l'organisation, vous le savez.
Oui.
Vrai ou faux?
Vrai.
Ci seen organisation yi, lan mooy sa partie sécurité yow bi ngay disposer foofu ci organisation bi?
Lan mooy sama part de sécurité?
Oui, avant qu'on appelle la sécurité, parce que yéen ñi organiser dafa am dispositif sécurité bi ngeen di njëkk a am, muy l'emplacement. L'emplacement bi lan ak lan ngeen fay bàyyi loo xam ne nii tey en cas da ngay xam ne lii état de sécurité dana ko gérer avant qu'on appelle l'agent.
Man déjà su ma ñëwee, man sama organisation, avant tout li may njëkk a focaliser wu mooy samay porte. Man ci loolu laay gën a focaliser wu. Déjà man sécurité privée bi du ma leen, sécurité publique bi du ma ko, déjà du ma leen bàyyi samay porte ñoom kese.
Non, mais monsieur, monsieur, si vous êtes dans l'organisation, vous allez pas me parler des portes. On va dire la vérité. Porte, c'est le contrôle d'accès, tout simplement. Et quand on parle de contrôle d'accès, on parle d'un agent de sécurité qui va vérifier que ça soit des passes ou des trucs comme ça. Mais je te parle pas de ça. Yow, organisation ngay liggéey. Mais quand on parle d'organisation, ci papier lay nekk une organisation de base. Base boobee, lan mooy dispositif sécurité yi nga xam ne ni moom moo nekk ci organisation?
Non, xam xam nga Organisation de base ci làmb, CNG moo koy gérer, ndax raison pour laquelle ñoom ñu ñëw di la laaj frais d'organisation. Yow li ngay wax nii, organisation de base bi, loolu CNG moo koy gérer. Yaa ngi dégg? Yow li ngay gérer mooy organisation promoteur bi. Xam nga promoteur moom organisation am dafa am côté bu muy gérer, am loo xam ne CNG moo koy gérer. Bakary, il faut que nga xam benn affaire. Yow ni nga professionnalisme.
Non, dama ne la question est que
Mënu ngeen a déggoo, da ci am loo xamante bi nii.
Non Bakary, professionnalisme bi mu yaakaar ne làmb yegg na
Non, dama ko bëgg moo daan li ma bëgg moom mooy expliquer.
Ñii beneen cas bi promoteur bi.
Merci Bakary. Professionnalisme bi mu yaakaar ne làmb yegg na fa, làmb dafa yeggul.
Xaaju bay bu fekkoon ne Bakary maanaam cent par exemple la ñuy wax làmb, xoolal yëggul 45, waxuma la 50 de Bakary, yëggul 45, te mooy sport bi nga xamante ne moo ëpp lu muy dugal ay millions.
Yeggu fa.
Non, mais Modou Anta, Modou Anta, quand on utilise des mots là, quand on dit moi je suis organisateur, dafa am base. Xam nga moom laay wax, moo tax ma ne te gis nga organisateur boo ko doonee dafa am base boo xam ne base de sécurité la. Te avant ñuy wax agent de sécurité defoo leen seen liggéey, dañuy laaj kan moo organisé, kii organisé, ñu ne la CNG moo organisé. Fu mu koy organisé? Parce que xam nañ ne le stade, c'est le CNG ñoo fi ne, y a pas de problème. Dispositif stade yi dara du ci jóge. Mais maintenant li gis nga les matériels yi nga xam ne matériels yi nga soxla de sécurité de base, moo xam muy barrière, moo xam muy tourniquet, moo xam muy extincteur, organisateur mii moo koy gérer de base. Les rentrées et les sorties, ñoom ñii ñoo koy gérer avant ñuy woo agent bu war a surveiller. Moo tax ma koy laaj ne ko seen organisation nan lay demee.
Non, yow yaa ngi naan les barrières.
Boo demee CNG structure bu taxaw la rek, tout simplement.
Xam
Stade bi taxaw na ni muy taxawee ba pare, les portes sont déjà là.
Barrière yi sax, barrière yi sax da nga ko fay fekk ñu installé ko yëpp.
Maintenant lan mooy dispositif de sécurité yi ci war?
Barrière yi sax, xoola, barrière yi sax laa la wax, CNG moo koy gérer.
Donc finalement t'es organisateur ou t'es pas organisateur?
Xam nga Organisateur bi lan la bàkk? Promoteur bi tey ñëw na ci stade bi, ànd na ak ay nitam. Xam nga moom moo fay sécurité bi ba pare, policier yeeg, gendarmerie yeeg, xam nga, médecin yeeg, yeneen ak yeneen. Léegi promoteur bi moom li muy njëkk a vocaliser wu mooy porte bii nga xamante bi nii teg nañ fa benn policier, dama fay teg sama mbokk, parce que policier bi moroomu policier mën naa ñëw wala benn xaritam ñëw mun a ko jàllal. Promoteur bi xaalisam lay organiser, mais organiser wul pour làmb ji de.
Ah, mais moo tax nag bu dee organisateur u làmb, c'est pour ça que je me pose cette question.
Xaalisam lay organiser.
Normal.
Xam nga bu dee kaaraange làmb je yooyu policier yi la, mais promoteur yi seen xaalis la ñuy organiser, parce que seen xaalis mooy gise ba dinañ fa teg benn policier ci côté boobu fi ñuy jaayee billet yi, dinañ fa teg benn policier, teg fa seen mbokk boo xam ne bu ñëwee dañuy xool billet bi nga jënd ba xam da nga piraté wala piraté woo.
Mu daan est-ce que xam nga ne organisateur disposition sécurité, maanaam policiers yi fi ñuy taxaw sax, organisateur bi moo leen koy diggal, moo naan leen sama organisation nii laa ko bindee, nii laa ko rëddee, dama bëgg yow nga taxaw fële. Maanaam loolu règlement bi vient pas de l'État, vient de selon l'organisateur. Moom laa koy expliquer. Moo tax ma leen wax ne leen côté sécurité bi, boo gisee wax ñu nangu woon seeni policier, mooy ñun suñ policier liggéeytuñ pour partie privée, parce que yéen partie privée da ngeen am problème mu organisation. Moom mu ne organisateur la. Moo tax ma ne ko organisation ci këyit lay tënke. Dispositif, ñu ne la fii cinq policiers laa fi bëgg, fii deux, fii trois, ñu ne la fii un agent de sécurité avec benn policier, fii ñu ne la ok, l'organisateur principal, le promoteur bi nga xam ne ni tey ci wàllum xaalisam ak ci wàllum nangam mën na faa teg benn nitam, teg ci accompagné par un policier. Policier bi liggéeyam foofu lu muy def mooy de l'observation, pas l'arrestation. Faw mu leer, c'est que yooyu faw ñu koy tàqali mu leer nañ pour nit ñi comprendre, waaw.
Ok, Souley Gaynde, maa ngi lay nuyu. Bala maa dellu siwaat ci Amdi ak Bakary doo ko tëj champion bi. Coach nag kii war ngay wax ci moom, parce que champion la boo xam ne presque mi ngi tegle six victoire wala sept victoire ba tey yenn combat niveau yi mënu koo am, promoteur yi waruñu ko, mënuñu koo fay yenn cachet yi. Te yaakaar naa ne ku daan Kirikou rek ci espoiru làmb bu toll ni Kirikou yaa ko mujjee jox dernier defetam. Yaakaar naa ne kooku aussi tamit mujjee daan bañi kayre, mujjee daan dofu jaas, mujjee daan Papa Sambène, ay victoire yu bëree bëri, macha Allah la tegle.
Mbagnick.
Jàmm gën la dëkk. Maa ngi lay nuyu, Souley Gaynde.
Waaw, Mor Anta, maa ngi lay fay, maa ngi lay jox sa wàccuwaay, di la bëggee kër si baaga tamit ma fekk ci ligne bi.
Su lay ñu ngi lay ziar bu wér.
Waaw, ñu ngi delloo bëggee bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di bëggee tamit Mor Anta, waaw, di la nuyu tamit, di la ziar.
Ay jëfu combat yi toll, parce que tamit gis nañ ne sa morom yi ñu ngi am combat de.
Combat, mais comme man adversaire yi ma bëgg ñu jox ma ko, benn promoteur demandé gu ma quoi. Waaw, mais xam nga boobu ba tey tamit mënu ma nekk ci làmb di bëri.
Comme yenn adversaire?
Xam nga Baye Mandiaye, man ak moom combat la.
Baye Mandiaye.
Waaw, Mathia Pereira tamit maa ak moom combat la. Yooyu ay combat.
Ñaari adversaire bokk ngeen jeex jàmm, bokk ngeen bañu kayre.
Moom war ma bañ, ñun tamit dañoo nekk ci liggéey quoi, nekk ci làmb tamit. Te ñoom moom tamit dafa nekk ci làmb, mu ne liggéeyam. Kon tey dafa jot maanaam promoteur yi wax ci man.
Léegi kon pare nga pour Baye Mandiaye, pare nga pour Mathia Pereira ak kan?
Pare naa pour Baye Mandiaye, pare naa pour Mathia Pereira, pare naa pour Ibou Afia tamit, comme amagul combat.
Ibou Afia mosu leen bëre?
Non, maa moom musuñu bëre.
Waaw, non, loolu nag combat bu neex la.
Maa moom musuñu bëre.
Même fëgale bu ngor aussi tamit, yéen ñaar combat bu neex la ba ci Karbala.
Waaw, ñoom ñëpp man ak ñoom ay combat lañ. Buñ ma jëlee
Mais sa ménager lu mu wax, ndax gaa yaa ngi koy woo laxaat lu mu wax?
Non, laxaat moom waxaguma dara, parce que affaire combat moom waxaguma ci dara quoi.
Ok, man tamit dinaa démarcher laaj comme ñii nga ne bëgg nga leen, xam nga man moom.
Mais mu daan doo ko laaj yan adversaire lañ koy proposé mu koy rejeté.
Moom nee na instant yi proposé guñ ko kenn, loolu la wax.
Waaw, loolu la wax.
Loolu la wax, mais nag wax dëgg Yàlla champion la de. Yaa ngi ci ñaata combat?
Ça maa ngi ci 10 combats.
10 combat, ñaar défaite, deux défaite wala trois défaite?
Deux défaites la am, huit victoires.
Macha Allah, caatu mbombay ak jeex Jàmm.
Waaw, ñaar ñooñu ñoo ma daan, waaw.
Waaw, macha Allah, macha Allah, palmarès bu baax la. Ah, coach, xam nga.
Souley, gis naa ko mu bëree ak nu ñu koy waxee sax waaye Pape Samba, Pape Sambène xaw ma.
Papa Sambène, waaw.
Papa Sambène, waaw, ci journée Jàmbaar Production ba.
Waaw, ci lañ bëre woon, waaw.
Waaw, exactement. Mais ndaanaan la de, ndaanaan la. Mais affaire yi, xam nga la mooy sama problème, la mooy problème mu gars yi booy, c'est que booy dañuy bëre daan, après dootoo leen gis quoi. Parce que des fois da ciy baax nag, waxuma nga mën nga def émission, mais émission boo xam ne nii comme ni nga def nii call out. Li nga def nii call out la, mais lii mën nga ko def ci émission jay ñu invité la Gaston Production wala quelque part, nga toog, xam nga, wonewaat yaru gi, wonewaat technique yi, wonewaat xam-xam bi, wonewaat bëgg-bëgg bi, ba pare nag woo say mbokku mbër ne leen nag pare ngeen. Xam nga, bu ko defee gars yi du ñu lay fàtte quoi. Parce que dafa am niveau boo xam ne boo ci tollee rek, c'est image nga war a jouer. Image bi nag boo ci jouer ci aspect positif nga ciy demee carrément. Pare nga, que ça soit sa Facebook ngay dugal ay entraînement, ngay dugal ay contact, xam nga, gars yi xam ne yow pare, xam nga yaa ngi ci quoi. Visuel quoi, nga jaay sa bopp, sa image faw nga jaay ko mu doon lu sell loo xam ne c'est très visuel. Fu la gars yi gis, gis na yow yaa ngi ci entraînement, promoteur dañ ciy sawar ne mais booy bi moom pare na de, tout le temps mi ngi entraîné, tu vois, yooyu du ciy jouer. Te temps yi gis naa tamit kii du ko def rek, Baye Mandione, Baye Mandione Junior, temps yi loolu lay def. Mais loolu dafay baax, bu leen xaar manager yi kese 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 kese, parce que dafa am loo xam ne yéen yéen a ko moom te yéen a ko war a jëlal seen bopp. Waaw, seen i adversaire nag, seen manager mënu leen a woo, yéen yéen a leen mën a woo, yéen a leen mën a call out, yéen a xam stratégie bi ngeen war a mën a utiliser pour jël adversaire bi. Bu làmb amee, dem leen làmb, bàkku ju leen, respecter règlement yi carrément, wane leen seen bopp, ngeen indiwaat dëkk, teg tama sans dóorante, sans rien, nga teg tama ne pare naa. Mais sinon daal qualité yi bi nga ci yow, ah, dama la koy wax.
Champion la, champion.
Yaa ngi ak moom de. De temps en temps ngay participer ci live yi, que ça soit nga dugg ci ñoom Mor Kassé, des trucs comme ça, c'est bon. Promoteur dañ koy seetaan.
Daa xaw a sedd te nii nga koy gisee bandi la, parce que bu duggee ci biir géew dootoo ko xamee, mais bu jàkkaarloo yow du la xool. Xam nga yow day xaw a doy waar, parce que gars yi nga man ñi ngi fi am cinq victoire, quatre défaites wala cinq défaites, ñoo takk rajo yi, sonal si di sonal ñëpp, te ñooy bëri chaque jour. Ah, te yow mën naa ne jeex jàmm kañ ngeen bëri woon 20 mars 2000 lan, jour combat Ronaldinho ak kii ak Kaw Gourdin, ah.
Waaw.
Même moo imposé sax da ngay gis ne dafa am lu mu teg.
Waaw, moo imposé moo.
Waaw.
Grand combat, jël bu rëy la ko daan, macha Allah, champion la moom. Am di amoo booy bu mën a bëreel parcelle.
Non, xam nga mbër moom jox ko adversaire yombul quoi, te moom déjà laaj nga ko mu wax la ñu bëgg a bëreek.
Ah, mais yow waxal ci sa boy yi nga am, ay sa boy, ay boy Hercule nga fi am, ay boy Tafa Mbër, Tafa Mbër am na combat ak yenn boy nga fi dese.
Non, Hercule moom, xam nga man mbër du ma bëgg maanaam di la choisir adversaire. Yow moo daan tax xam nga làmb li ci nekk. Man mbër du ma la bëgg choisir adversaire, parce que làmb dañ naan sport individuel la quoi.
Daa doy waar.
Nit ki da nga koy bàyyi mu choisir boppam, comme ça ëllëg lu ci xew mu ne yaa ma waxoon ni wala yaa ma def nangam quoi.
Mais su lay gaa yaa ngi bind caatu baay paate, gaa yaa ngi bind Pape Guy gi, xam nga ñooñu?
Non, ñooñu xaw ma leen nag wala.
Mais xam nga leen, xam nga leen, bu ma fontoo booy.
Non, Caatu Baay Paate moom xaw ma ko quoi.
Mais
Caatu baay paate.
Non, xaw ma ko nag.
Caatu Baay Paate moo daanoon Ada Fass.
Caatu baay paate moo mujjee daan, teq jël la mujjee daan, avant loolu bébé lamba mujjee daan.
Fekk jël la mujjee daan.
Non, comprendre xaw ma ko nag, bu dee dëgg rek la yàlla bëgg, wallaahi.
Pape Guy gi, Pape Guy gi.
Waaw, Pape Guy gi moom maa ngi dégg turam.
Waaye ñi bind nañ Ibou Afia, Ibou Afia moom loolu moom lambi jànq la, yéen ñaar moom.
Non, moo daan te su lay daal su ma amee lu ma koy ñaan, comme ni ko coach Bakary wax la, parce que moom c'est un très grand champion, te dañ ko gis muy màgg ci côté bu garaaw, aspect boo xamante ni moom la promoteur gën a bëgg, muy mobilisation bi. Moom mu ngi fay màgg déjà, te loolu atu la, loolu atu la pour ñun. Mbër su fekkee da ngay màgg ci côté mobilisation, nga dëkk gox bu mel ni jàmm gën, ñu gis nañ ñu la bëgg di la topp.
Ah, mais kii nu mu tuddati, am di gars yi bind nañ de njaxas gi.
Non, njaxas gi ñoom dañuy demander, nee nañ Gaston Production lan lay xaar si ñoom.
Ah non, man njaxas.
Mais njaxas gi ak Souley Gaynde, est-ce que léemaatoowul? Njaxas gi ak Souley Gaynde, est-ce que léemaatoowul? Xam nga Léegi nag comme ni ma ni njaxas gi ak Souley Gaynde, est-ce que combat boobu léemaatoowul quoi, léemaatoowul?
Njaxas gi. Ci benn côté.
Taxawaay bi.
Non.
Waaye njaxas gi nit borom yax la de.
Njaxas gi borom yax la de moo daan ta.
Non, njaxas gi ëpp ko, njaxas gi imposé ko sut.
Ëpp ko ah.
Non, non, non.
D'accord, léegi daal de toute façon su lay gën gis nga mbër booy def feuille flamme di bëre di daan, dafa am loo xamante ni daf la war yow ak sa staff. Xam nga làmb léegi dafa am fu mu toll, làmb dafa toll ci benn booy bu maîtriser comme ni ko coach waxee. Xam nga même bu fekkee sax bari loo looy def ay interview affaire yooyu, parfois live yu mel nii nga siy participer benn par benn quoi, day tax amateur yi di la bàyyi xel, monde làmb di la bàyyi xel, puisque léegi même ku duggul ci live bi sax yaa ngi ci suuf di seetaan quoi. Foofu la làmb toll. Donc yooyu dañ ciy liggéey, puisque làmb mbër ak staffam ñooy doxal boppam lépp, manager day dem rek complété. Mais kuy xaar manager moom, ah vraiment waxuma doo am combat, mais di nga sonn quoi. Mais mbër ak staffam ñoom ñoo toog teg seen plan de carrière, wax la lañ bëgg ak nan lañ koy defee, liggéey ci loolu quoi. Te yow macha Allah, comme ni ko Modou Anta wax fii, booy am cinq défaites, six défaites rek ñoo fi nekk, kenn suñu waxee kenn du dégg. Yow Yàlla def ñaari défaite nga am, huit victoire, loolu palmarès bu baax la. Donc li des rek mooy gën a liggéey si image bi, ndax mbooloo baa ngi fi, mais gën a liggéey si image bi quoi, yaa ak staff bi. Di la encouragé bu baax baax, yow moom jàmbaar nga quoi.
Ok, am di kontaan naa ci yow.
Wala Tafa.
Waaw, yow Modou Anta ñoo far.
Waaw, ba suba ak jàmm incha Allah, xam naa ne léegi.
Waaw, incha Allah. Instant yi guddi na, petit ñaa ngi.
Mu daan daj ànd bu mu génn
Mais de petit ñaa man du ma fa fekkante ak yow, yow buun nga dëkk, du ma wax ak yow.
Ay non, am di taxawal.
Léegi defeti ñëw rek ñëpp am jàmm.
War a rek
Dara kii boy, kii dafa sonal, kii dafa bëri wax.
Waaw, yéen ñaar de moom kii la moom petit ñaar, maa ngi lay ziar.
Kii
Mu daan maa lay siyaar di siyaar.
Bi mu nekkee ci defet Modou Anta, kii bi mu nekkee ci defet su ma waxee du wax.
Di siyaar seen gaynde ak coach Yàlla min maa leen di màggal bu baax a baax. Mu doon di la siyaaraat bu baax. Am di yow rek la ngay jaay wax ju bari, yow maa yow du jeex de.
Yow te nga tal sa classe bi, te nga tal sa classe bi booy ci loo ne.
Moo daan da kii man wax dëgg kala waxuma ko de, maag am di laa wax du jeex.
Kii dafa kii dafa am maaraam bu ma war a nangu Modou Anta.
ba may
Modou Anta dafa am benn maaraam boo xam ne sama mag la, dama ko war a nangu, du yeggali classe.
Kooku ne fu mu toll nii man la gën a bokkal am loolu, boo duggee da ngay gaañu de.
Bàyyi ko foofu.
Merci waay.
Moo daan da Moo daan da moo daan ñun kañ la ñuy bëre nag bàyyi tontu ma ci loolu bàyyi.
Doomu nday ala. Waaw coach doomu nday ala Jaajëf.
Non, wàcce guma Petit Niang, wàcce guma.
Petit Niang bu ñu sonal.
Mois de mai bëre classe bi dina am mois de mai ak juin, juillet mu jeex.
Tawfeex ak tey si waay Modou Anta, jàmm ci yow.
Mois de mai.
Am di ok, waa rafet na waaw. Non Petit
Am di
Petit Niang jarul ngay yàkkamti, boo bëre waatee da ngay daanu.
Non, da ngay bëre mois de mai, bëre mois de juin, bu dee da ngaa dem final bu bëre juillet incha Allah.
Mois de mai kuy bëre suñu grand combat wala xama kooko.
Seen grand combat mën nañoo wut journée des
Waaye journée des espoirs dañu da ngeen ñu see génne, ñun duñu espoir.
Non, journée des espoirs da ngaa dégg ma tudd benn tur, mën naa nekk yow di wala déggoo olof.
Moo doon de booy wax ak man da ngay wax ak man nànk.
Man dof laa def booy, xanaa da ngaa fàtte man la dof bi de.
Dof bon.
Moo daan ta.
Su lay gaynde.
Petit Niang maa lay fay.
Si loo nekk gaan lépp jàmm.
Réparé yaa ngi ree de, su lay gayndee fi nekk de, gaynde gi fi ne de.
Non, su lay gaynde bëri woon ak réparé de.
Moo daan sa booy bi, moo daan sa booy bi Omar.
Booy moo daan da booy yàlla na ko jik, loolu pare nañu bu yàgg.
Yaa andi sa booy bi de Omar, mu for tànk yi daw ak moom.
Yàlla na ko jik, yàlla na ko jik.
Su lay gaynde nag, su lay gaynde nee na ma sama àdduna li ma ci gën a bëgg dem ba dab Petit Niang bëreeg moom.
Loolu su lay gaynde waxu la ko de, su lay gaynde moo waxu la loolu yaa.
May lan yow xamoo su lay mii li mu bëgg dëgg du la ko wax de.
Su lay waxu la loolu. Su lay yàlla na ko ndam la jig baay, ñu ngi koy ñaanal le moo daan dab génne si loolu bàyyi.
Amiin amiin waay, bilaay di la ñaanal jàmm yow it.
Billaahi.
Amoo fa benn boy bu mën a bëre Souley, est-ce que doo ko jox kii Jackson?
Souley mook Jackson, bu bëggee Jackson, mook Jackson combat la.
Souley, xam nga Jackson?
Jackson xam naa ko, xam naa ko bu baax.
Moo mujj a bëre kan, Petit Lo wala ñagas?
Ñagas, ñagas.
Ñagas. Souley, loo gis ci loolu? Neex na wala gisoo loolu?
Non, man moom instant bii nii moom yëmbal moom gars naa mun naa ko posé gum quoi.
Booy barki alxuraan, loolu maa ngi si doon wax keroog, Souley Gaynde ak Jackson combat la moo tax gën si loolu nga nekk noonu.
Nee na ma man yëmbal ñaar laa fa dese.
Souley li làmb la.
Ah, luy loolu Souley da xam nga ne du la wax lépp. Souley moom sa waay cerveau la.
Waa léegi Souley mook Jackson, yow loo ci wax yow?
Mook Jackson combat la, combat bu neex la.
Bilaay combat la.
Souley nag
Waaw léegi.
Ah Souley.
Mook Jackson combat la, mook Mama Lamine 2 combat la.
Non, instant bi Instant bi côté boobu noonu buun quoi, instant bi dañ maa miin quoi, dama bëgg a changer.
Waaw.
Dem côté parcelle gi wala Pikine.
Yow côté boobu buun côté boobu ñaar nga fa laal, daa mel ne dafu jaas nga fa laal ak kiriku de ak kan?
Ak Boy Paul.
Waaye fàtte naa booy Paul di la ilaha illallah, yow ñi tuuti nga ray leen di petit ñaa des.
Waaw.
Ak
Waaw, moom moo des.
Yow ñi tuuti mu ray leen di la ilaha illallah.
Moo daan da moo daan li ngay wax ni xam nga li ngay wax.
Non, sonal na leen nag petit ñaa, waxal seen man xam naa ne yow bañkat nga.
Waa non, sonal nañu moom, sonal nañu, mais na jël Jackson rek mooy def.
La ilaha illallah, laal na fa kii de, comme yow ni nga def ay côté PA bi nii, côté Grand Yoff ba ne le rek laal na fi de.
Na jël Jackson rek, garaawul.
Non, non.
Jackson de sax waaw.
Non Souley, génneel si loolu, génneel ay côté bi miin ki làmb garaawul, bu la fayee rek bëreel.
Yow léegi.
Waaw, non.
Yow léegi du loo wax ci loo wax ci moom boo génnee ci Bëgg koo buux.
Non, dama bëgg dama bëgg changer plat quoi. Xam nga chaque jour bay añee ceebu jën da ciy baax des fois nga laal ay yaasa ginaar wala ay yaasa yàpp ak yooyu noonu.
Mais na yow sa adversaire yi su lay pare.
Jackson du ceebu jën de, Jackson yaasa ginaar la de.
Waaw, non, waaw, mais non, instant dama bëgg changer plat boobu quoi, ceebu jën bi dugg si xam nga ci maafe yàpp yeeg yooyu noonu.
Non, moom macca, non, moom macca bu géejawaay combat la.
Combat boobu bëgg naa wala Ibou Afia.
Yaa Ibou Afia lambi jànq la, lambi xale la, parce que Ibou Afia ñu ngi doon dox combat ma kiriku, mais mu jéewu doon sotti quoi. Booy
Waaw, mais na ñëw ma dalal ko rek.
Moom moo bañ.
Ibou Afia kan moo bañ? Déggal yow sa waay bu ñu fontoo. Kiriku bañut, kiriku bëgg na.
Ibou Afia moo bañ.
Waaw, Ibou Afia.
Ibou Afia moo bañ. Moom kay loolu daa leer.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw kay, bu Ibou Afia bu bëggoon suba suba mu taxaw.
Waa léegi tas leen carte gi, ki daan Ibou, ki daan kirikoo ngi nii, gaynde gaa ngi nii.
Waaw.
Yow
Waaw gaynde gi bu ko Ibou Afia nangoo jël kay làmb la.
Baal ma songal la suba, ma songal la promoteur yëpp ñu jox la combat.
Non, non, Ibou Afia.
Parce que man a yow benn kii, benn règlement de compte lañ amoon, jeex na, mu jëw ñu bëree, nañ bàyyi ba après, baal ma wutal
Non, yow moom, non, yow moom dama bëre ak yow quoi.
Non, non.
Yow yaa ko mën, yaa ko mën sax.
Yëpp nee nañ yaa ma mën.
Parce que Serigne Touba yaa ko mën.
Non, moom même bi may jël sax, bi may jël sax nee naa ko maa la mën de, mais daa bañoon quoi.
Billaay wala Souley Gaynde moo la mën. Bu dugg ci loolu sax.
Te man li problème bi mooy sama boy moom français la, moom du wax, danaan cel mook su layee, mais man biir na ne ma buñ ca demoon ba ñëw.
Modou Anta.
Booy
Modou Anta, Modou Anta, Modou Anta moo may suñu jàmm, xam nga ni Souley Gaynde du moroomu Modou Anta numéro 2 kat, may suñu jàmm booy ah.
Morano, lu ma la waxoon laa lay waxaat rek, CNG da maa fekk CNG defal ma teraanga quoi, loolu daf maa laal.
Loolu du dara.
Non, defal ndànk rek.
Yow génn ci loolu yow dem Souley Gaynde.
Mais sa boy bi.
Loolu dara.
Xool ni muy bëree, ah, suñ doon bëree yow mii sax boo saaga.
Nga ne?
Ma ne ni muy bëree noonu, buñ doon bëree maag moom, boo saaga di nga ne non, sama boy bi du mbër nekk de.
Xam nga mbër bu nekk ak na ngay bëree ak moom. Booy bi bu ko neexee mën naa bañ a bëree. Mais ki nga xam ne ku dénk boppam bërekat la.
Non, dama Xoolal, su nanguwul bëre, ah, dama ko fay fekk, xoolal, forcé ko mu bëre, force, xoolal, ma jàngal ko bëre, juumloo ko.
Non, moo Moo daan moo daan bu moo daan da Souley Moo daan da Souley Gaynde du moroomu Modou Anta numéro 2, may suñu jàmm.
C'est xanaa ma ne dafa neex. Man maa ngi lay ñaanal. Maa ngi lay ñaanal. Waaw. D'accord, yow mënoo wax lu ma neex.
Parce que man xam naa ne bëggoo ma, man ak yow moom mooy loolu. Mais dama ne la, Souleye Gaynde, man maa ngi koy ñaanal mu yegg ca kaw. Man xam naa ne tôt ou tard sama mbër dina yegg, parce que moom mu daan mu daanu, combat bu mu bëgg lay bëree, ku mu bëgg lay bëree.
Ah waay.
Moom amul problème mu combat, amul problème mu billet, amul problème mu dara. Mais Souleye mii nii muy bëree nii nii, man dama cee gis sama bopp. Parce que bi muy bëree imposé, non, bi muy bëree imposé, dama lay wax lu garaaw poti. Man xanaa mu ne du ma sëriñ, du ma dara de, mais damaa mën a seetlu mbër. Bi muy bëree imposé, am na ku ma taxawal, mu ne ma Souleye Gaynde de imposé ko man. Keneen ñëw, man combat bi, man damay faral di laaj loolu. Bu ma taxawee ak ñaar wala ñett, dama leen di laaj ñu ngeen gisee combat bi. Biñ ma waxee, ma ne leen tey làmb dina leen wax, parce que imposé am na foo xam ne bu ko fa Souleye Gaynde jaaree ci biir xeex bi, mën na ci am rapidité ba yegg ko fu ko neexul. Te seen genre bëre, seen bëre yi dafa juuyoo, parce que Souleye dafa man action sur action, te kee day dajale ba pare doog a bëre. Kan demee bu anti bu jàppee booy comme ci jàpp ay.
Waaw, léegi.
Ah, léegi moom nan la demee?
Siteu bu Anti ak Modou Anta dañoo bëre.
Yow, li may waxatee ngi nii.
Non, damay laaj, dañoo bëre.
Bëri nañ.
Ku daan?
Moo daan def première défaite am, Siteu bu antee ko daan. Sixième combat comme cinquième. Te ñoom ñaar bi ñuy bëree, dama ko fekk këram, këram laa ko fekk. Papa ma ngi taxaw, yaay ma ngi taxaw. Man maa ne ko bu la defee nii dina la daan, bu la defee nii dina la daan. Ñaari kele laa ko wax. Yeneen ñaari kele yii, ñaari kele yii laa la wax ne ko moom la la mën a daane. Bu dul ñaari kele yii, ba àddunay tukki du la daan. Mbokkam yépp di ma xool. Te pourtant ba ñu demee làmb ja, bëri nañ ñoom ñaar 5 minutes ba mi-temps, dellu suwaay bëriwaat 3 minutes ba dese 2 minutes, Modou Anta jël avertissement. Bi mu jëlee avertissement, ci la dem bëre ji. Te ni ma ko waxee woon ne ko noonu la lay daane, bu lay daan noonu la ko mbër mi daane. Te avant ñuy bëre, dama ne ko bu ngeen songoo yéen ñaar, génneel loxo bi, defal nii, defal nii, lii boo ko defee du la mën a def lii, lii nag boo ko ubbee dina la def lii. Mais Souleye mi champion la de, mais am naa lu ma xam de.
Mais Modou Anta.
Modou Anta am na loo xam, waaye Modou Anta, waaw, Souleye ñëwal.
Isa xamani Siteu bu Anti.
Waaw.
Ni muy bëreeg booy yi, ah. Su ko man combat bi du mat, du mat.
Yéen ñaar.
Ni muy bëreeg booy yi laa la, bu ko bëree woon ak suñ combat bu taxawoon mu bëree koog man, combat bi du mat une minute.
Ah, yow nga wax quoi.
Waaw.
Ah, baax na, loolu lépp làmb la. Waaye man de champion nga de, waaye man expert bu ndaw laa de.
Non, est Modou Anta, xanaa xamoo yow dese nga maa xam lamb sax, dese nañ maa xam.
Souleymane, xanaa mu ne kaay ma wax la, yow bëri nga ak ñaq de.
Ñaq de laa njëkk a bëreel sama premier combat.
Door ko mu daanu.
Waaw.
Maa ngi fa.
Ma ñëw bëre ak Yoro Baax.
Ma ne la yaraw baax bu gàtt bi dëkk fële kotu jandeer ak yooyu noonu te.
Ah, te kooku champion la.
Nga ne?
Kooku ba ñu ko joxee, ñu bëri dañ ñoon du ma ko jël, dama leen la xolo, dama koy jël daan ko.
Souleye moo tax ma ne la man li ma fekke daa bëri. Ñaq ba ngeen di bëre maa ngi toog. Xam nga nit mën nga koo bañ a, mën nga koo xam arène nii bañ koo mën a xam.
Waaw.
Mais nit mën nga koo xam arène xam ko. Caatu Mbombay ba muy bëreeg yow Ibamar, man maa ngi toog.
Waaw.
C'est yéen booy yépp d'accord. Xam nga yéen mën ngeen a bañ a xamante seen biir. Yow mën ngaa da ngay bàyyi ba am combat kiriku doog a seetaan ay combat am. Bu la neexee tey ay macca wala ay caatu baay paate, ñenn ñi doo leen xam.
Waaw.
Man ba ci ñoom petit ñaa ñi seen premier combat bi ñu koy bëri ay zarba wala yëpp maa ngi toog. Day am loo xamante bi ni man bu fekkee ne mbër bi déggal na ma, bu ma nee ko demal jëlal ma lee, bu dee déggal na ma, ma ne ko takkal say bët nga jàppal ma tànk Souleye bii, mu ñemee takki bëtam jàpp ko, wallaay la si mbër bu ma ko ci defal doo daan. Mais nag lamb la, lamb leneen la. Man xam naa ne ndaanaan nga, agressif nga, mais du ma wax de, damay bàyyi daal ba nga dajee sama benn mbër. Mais en tout cas daal yaa ngi jeexal booy, yàlla na yokk na.
Modou Anta.
Waaw.
Modou Anta, xanaa xamoo, xoolal live la sax, xam nga.
Yaa kan?
Mbër foo ma laal.
Ma bëre ak yow, muy nga jekku ma, muy ma jekku la, damay bëre. Gëm maanaam gëm naa ne damay bëre, mais gëm naa ne dinaa daanu, gëm naa ne damay daan.
Yàlla na yéex de, yàlla na yéex de, mais boo doon bëreeg moom kaay ma wax la de, dinaa fatt sa bëre de.
Non ma non, munoo ko fadd. Xam nga yow lan nga yaakaar?
Waaw.
Heure su may bëre damay jëli yi adversaire bu nekk ak lu may bëre ak yow. Mën naa loolu. Nekk naa ndaw de.
Noonu nga Noonu nga ñu waaxoo. Noonu nga ñu waaxoo Dañ laa bëggoon jëli nga jëli ñu.
Nekk naa ndaw de. Voilà.
Kaay ma wax la, man bi muy bëree kiriko, bi muy bëree kiriko ak maa xam ne day songu kiriko.
Non, xaaral, kirikou moom may bëre moom. Damaa ñëw ba ci kër si bi. Ba may bëre kirikou, ba may bëre kirikou.
Waaw.
Damaa ñëw si kër si bi quoi. Mu ne ma dimbali ma ngir Yàlla war a suuli bu fi xeex kii, jàpp ko nga daan ko, yaa ko mën kii, xam naa ni foo ko jàpp day tëdd. Ma ne ko incha Allah dinaa la defal loolu, mais nag mais balaa ma koy jàpp di ko daan, maanaam faa ma woo ko ci xeex, sëkkatal ko, mun ko jàpp daan ko. Loolu laa bëree moom. Gis nga man ak imposé petit ba mu ci di wax wala laa wax, dama ne ko pàcc, mu ne ma naam, ma ne ko dama ko toog ma daan ko, kii neex naa daan. Même man ak Mbagnick, wóor na Yàlla, kër bi conseil ma dara. Suñu ba ma taxawee noonu di tekki sama téere yi. Mu ne ma man laa leen nga dal, dalal, teel rek. Ma ne ko xoolal, kii amul dal, amul teey, kii dama ko fay fekk ma xeex ak moom, mu nangu xeex xeex, mu nangu bëre, ma jàpp ko daan ko ñu
Ma ne la day am loo xam ne Petit Niang mën na cee ñëw. Gis nga mbër boo nekkee ci dynamique de victoire, mën ngaa daan ba daan ku la mën.
Waaw.
Maa lay wax lu naqaree gëm.
Waaw, loolu dëgg la.
Mbër boo tollee ci say guddi, man ngay daan ba daan ku la man, parce que période boobu noonu confiance bi day ñëw ci yow, maximum doole bi day yokk, même boo amul jàppale, amoo dara, parce que victoire yi nga jógee tax.
Waaw.
Maanaam yow tey bi ngay dajeeg Mbañi Kayre, Mbañi Kayre mën na laa daan de, mais day sóoraale ay bu ma daanu waatee, bu ma daanu waatee, bu ma daanu waatee, te yow da nga naan xaaral ma ñëw daan ko jóge fi.
Waaw, loolu dëgg la, man loolu laa indi.
Psychologiquement pour ngeen bokk ci mental day jafe. Gis nga day bari mbër yoo xamante bi nii, kaay ma wax la, am na loo xamante bi nii mystique du la ko may, xaalis du la ko may, doole du la ko may, mental moo la koy may, te ci biir géew la la koy may. Te avant ci biir géew bi ñi ngay àndal da ci am expert boo xamante day am mental bu mental de fer bu wow koŋ, mu ñëw xamal la lii ak lii, fexe ba defar sa mental yow, donte da ngaa jóge ci defet, mais day defar sa mental ba nga yaakaar ne yow ci ndam nga jóge.
Waaw.
Pour nga nekk en l'aise ci biir géew, pour mën a dem joxe ji day yomb.
Waaw.
Am na ñoo xam bu ñuy bëre si waa koñ ba ak booy ñoo leen di sarse sarse leen ba seen bopp bi fees del, bu ñëwee dañuy nagam.
Dëgg it.
Parce que seen xalaat bi yëpp bu ma daan waatee, booy yi nee na ma bii mooy sa dernière chance, nangam nangam nangam. Loolu day daan mbër yu bëri. Tey buñ la boole woon ak booy bi gën a garaaw ci làmb ji, tey mën ngaa ñëw fete ko jaar jàll. Parce que mbër bi gën a garaaw mooy mbër bi agressif ba pare xam lu mu bëgg ba pare, bu arbitre bi sifflé day dem. Mën naa daan ba daan ko mënu, waaye nañ yónni yàgg rek, nañ dem ba grand combat boole ñu ay 10 millions 5 boole ñu ci teewaayu Petit Niang nii, ci teewaayu Petit Niang waxkat bii.
Wooy Modou Anta Souley Gaynde, fukki fukki Modou Anta Souley Gaynde moo leen mën.
Moranda xoolal Petit Niang.
Waaw.
Gis nga Moranda sa turandoo bi dëgg la, mi ngi bëre de, mais man gisuma si moom, maanaam ni muy bëree, man gisuma si moom bëre bu ma mën a daan.
Déggal loolu.
Alir bi ngay daw moom, yow moom la àttanul quoi. Xam nga.
Waaye Modou Anta, voilà, instant yi ñu toll nii, wax dëgg na Yàlla, instant yi ñu toll nii booy Modou Anta, boo bëggee dégg dëgg, Souley Gaynde ak moo sa Modou Anta moom du laamu nag, wax dëgg Yàlla.
Non, waxuma la fi mu ne nii, yow déggoo man, dafa am lu ñu boole woon. Loolu bi mu ñu boolee, man booy bi feebar, Souley Gaynde bëre na fi dofu jaas, bëre fi imposé, bëre waat fi, bëre na fi mbañi kare, bëre na fi trois combats dèjà, kooku bàyyi na la fi. Te yow ba nga jógee ci loolu, moom trois combats la fi bëre, trois victoire. Yow ba nga jógee ci loolu, benn combat nga fi am, benn victoire, ba amaat combat nii. Comprendre Petit Niang, am na mbër yoo xam man nga leen a daan ba waa Sine Saliou.
Lan la yow? Am na mbër yoo xam ne mën nga leen a daan raw leen, am na mbër yoo xam ne mën nga leen a daan doo leen fi bàyyi. Làmb bul la des fois day tourné. Yow yaa ngi nii sa boy bi kiri ko fii lan ko doon jox Modou Anta muy tàppet naan moo ma ëpp doole. Ñu tànnal ko mu jaar na lee dem yoonam.
Ah. Sëñ bi yow rek leel kiriku musu ndax mos nga mos a dégg mu ne Modou Anta moom ëpp doole. Kan moo la ko wax yow loolu?
Barke maam Seere Fall laa la wax, toog naa palaasu Fallu Njaay, ñu woo Vieux Fall, woo kiriku di ko wax.
Kiriku moo wax loolu.
Ay yow moo ma ëpp doole kay nga naa may ni moo di ñaan ma kontaan.
Non, man nag.
Waaw, mais boobu mun na ko ëpp doole sax, garaawul.
Waaye yéen a ngi dégg lii ci live bi wala déggu leen?
Maa ngi koy dégg de.
Daa bëgg a dugg, daa bëgg a dugg.
Sëñ Saliou. Su lay gende yow daal dinaa la wutal combat, dinaa fexe ba nga bëri moom incha allah.
Non, loolu nga war a def. Am na loo xam ne du waxul la après lañ ko waxtaanee.
Non, mooy loolu, amul ragal. Potignan bu génnee yow góorgóorlu rek nga bëri waay saison. Potignan bu génnee ci kalaat bi, bu jëlee final ak bu ñàkkee demi final ak yëpp, takkal koy pot, bul ko may jàmm.
Su lay gaynde kii bul déglu lu mu lay wax de. Da lay bëgg a dugal si kàmb de.
Wóor na Yàlla mënu laa bañ. Wóor na Yàlla mënu laa bañ.
War naa la ko nag, mbër da ngay ut yoon, mbër da ngay ut yoon, dool sa bopp yoon.
Da lay tiital, góor mënu la, billaay góor mënu la. Da ngay daan ñu ko fuuf.
Maa lay dégg de.
Moo daan yow su lay gaynde kii bu ko déglu de.
Yow gisoo su lay, yow su lay instant yi mi ngi ree ba mënta wax. Yow xamoo kii, xamoo lim lay kàmbal sax.
Non, moo daan su lay utal ko yoon, su lay bu ko dugal si man utal ko yoon.
Yow moom yaa ngi sa yoon fi mu ne nii, comme ni moom ni mu rawee Modou Anta, yow noonu nga ko rawee. Instant yéen a ngi ci yeneen yoon quoi. Ca kaw rek. Ca kaw ku yàqu Siteu.
Modou Anta, naka mu lépp jaam?
Siteu, lépp jàmm.
Su la génne luy problème am, daf booy dañ ko ñemul wala dafa mënu am adversaire wala lan?
Problème adversaire la am.
Nan ma ko jox.
Waaw, yow sa ponkalaay bi nooy bëree su lay
Dëgg Yàlla bëre su lay gaynde bëre wala yow de booy.
Kii la la.
Bëriwul ak man.
Siteu bu Saalum, xamoo ko, Siteu bu Saalum.
Siteu bu Saalum.
Waaye Siteu bu Saalum, yow nag, yow man ak yow du làmb sax. Yow loolu bu si dugg sax, maa ak yow du làmb.
Waaw.
Maa ngi dee bàyyi.
Salaamaaleykum, maa leen ziar.
Boy Sadio, seen Boy Sadio.
Président préparé maa ngi ñooy daje final incha allah.
Eh garaawul, loolu bu mu si sori sax, maa ngi moom du combat bu
Te yow du ma la faale sax.
Man yow làmb la de.
Waaye sa waay nga naan ma ay Siteu bu Saalum, yow man maa ngi xool si alak dog yi, Siteu bu Saalum mooy kan? Sa waay man bëree maa yow.
Am nga si droit, garaaw.
Siteu bu Saalum daal am njool la, am njool la de, am njool mu ñuul.
Modou Anta, Modou Anta.
Waaw.
Lan mooy problème mu léegi mënuma am combat Modou?
Pourtant yow ñu ngi ma doon wax sa combat tey keroog, waa kii lu muy def nii ak jegaan ñu ngi ma doon wax seen combat.
Pour nga jegaan bu parcelle.
Jegaan bu Rock Énergie, waaw.
Waaw, làmb la.
Am na ku ma ci waxal de, peut-être bu woowut sa grand bi dina am ku mu woo ci yéen.
Yow Modou Anta, Modou Anta, man dama bëgg a laaj benn affaire quoi.
Waaw.
Làmb ji dafa am kumba am ndey wala yooyu wala lan moo am ci làmb ji quoi? Booy topp tànn ceeb bi.
Lamb ji kay xam nga ne am na kumba am day nag, lamb ji moom xam nga ne am
Yenn mbër yi ñu leen jàpp di leen dugal ci yenn kalaaf yi yomb yi, comprendre nga? Man làmb ji daal man léegi comprendre ma quoi.
Yow say jàmbaar ngay gaarwaale, ana say jàmbaar daa wàcc.
Say jàmbaar, man say jàmbaar kay gaaruwaale moo ko. Yenn booy ñu jàpp di leen dugal ci kalaaf bi, ñuy jàpp booy di noos. Billaay ndeysaan, làmb daal làmb ndeysaan, da ngay ree ba tas quoi. Mais nag yëmbal jot naa fa dugg benn yoon de Modou, fàttali ko loolu.
Loolu de Petit ñaa ko moom, loolu moom Petit ñaa ko moom, mais fi mu ne nii du ci wax.
Bu ma ci waxee day tooñ.
Yëmbal dugg naa fa de seen jool maa ko masqué de.
Nga ne?
Yëmbal dugg naa fa de, seen jool mi rëm.
Ah, rëm rëm nga njëkk
Yow loolu sarax la rek, mais xam nga ne du la jaarale yoon.
Waaye foofu moo amul sarax foofu moo amul sarax.
Daan na rëm yow baal indi nga naan ay sarax ak ay nangam ah.
Moo doon de waxuma yow de. Bàyyi waxuma Saalum laay waxal.
Daan na rëm, Ibamar la ko daane. Ibamar sama kanam, Ibamar la ko daane.
Bàyyi loolu du sarax de.
Mais loolu sarax la, mais xam nga ne kii moo gërëm du làmb.
Yow bu ma la jàppoon sax dañ naan yow bu ma la jàppoon sax loolu la ñuy wax.
Ay.
Waaye bi nag gis na ci yow Siteu bii dof la de, bii laa yeewu léegi de.
Bala bii.
Kon bi daa yeewu léegi de.
Siteu bu Saalum.
Waaw.
Yow gaan champion nga, jàmbaar nga, bàyyi sa yoon rek, ñu bàyyi suñu yoon bàyyi.
Waaw, yàgg wiir wiiri jaar ndaajo bay beeg yooyu yëpp tracé la rek, tracé gi moom dina yegg.
Rëm rëm mooy tooñ rek.
Kàttanu Yàlla.
Rëm tooñul leen ren waay ren yéen foofu rëm moo waroon doon mbër bi.
Waaw, loolu kuy doon mbër moom suñu borom moo xam quoi, mais dama ne rëm moo ñu tooñ.
Rëm nan la leen tooñee ci lan?
Waaw, yow loolu yàgg na di, loolu def na presque 5 ans wala 6 ans.
Ëpp na loolu.
Est-ce que matul 7 ans?
Rëm nan la leen tooñee?
Ëpp na loolu.
Jour boobu kan moo doon bëre grand combat bi?
Est-ce que du Caatu Yoff moo ci doon bëre grand combat bi suñu jëm?
Mais moo daan loolu yàgg na loolu deuxième combat am la wala premier combat am?
Caatu Yoff Sunjata.
Waaw, daa mel Caatu Yoff Sunjata la de wala trompeur.
Boobu Troisième combat rëm la di premier combat Siteu bu Saloum, xaw ma deuxième combat rëm.
Mais moo daan mbaytin mu ngi fi amul combat, duñ ma ko jox ngir yàlla.
Mbaytin un deux wala un.
Ñoom ñaar yëpp ku ci ñëw baax na.
Ok, loolu baax na. Baye Mass, Baye Mass, maa ngi lay nuyu.
Moo daan doo def la tuuma bëree ngir yàlla. Modou tamit, Modou tamit, Modou yaa ngi may seetaan de Modou.
Moo daan maa lay ziare.
Bu ma fonda c'est que nag lii problème balaa Baye Mass a nuyoo. Yéen mbëri Baye ma wax leen, Baye Mass maa ngi ñëw.
Maa lay ziare.
Yéen mbëri Yéen mbëri yi sawaay.
Baye Mass may ko mu ñëw. Waaw.
Yéen seen xaalis, seen jabar, seen doom.
Loolu luy loolu moom.
Tuuti ñaa bul wax de, li leen ñor bariwul, seen xaalis, seen jabar, seen doom. Yéen gaay yi leen di dimbali, di leen jàppale, di leen jox combat, mais après rien. Man fi mu ne nii man damaa sonn ci waxu mbër ba tey nag du ma bàyyi nag, parce que man loolu la ma yàlla na too ba tey maa ngi.
Yow de combat bu ma jël jox naa la dara yow.
Kan la?
Ku la mooy?
Moo daan
Si ta déglu di ma wala sosalaate.
Yow déggoo ma de, yow wax baaxul lay, mais barke alxuraan sama nit laa jël teg ko sa loxo yow. Moo tax day waxal lu baax, damaa jël nit ku baax teg ko sa loxo. Mu lay defal
Bu doon combat yi nga jël, bu doon combat yi nga jël lépp laa la wax, am naa ci pourcentage, kon ba tey sa waay mooy loolu.
Waaw, ku ma la booleel moo doon jox pourcentage yi, loolu fàttewul.
Waaw, boole nga ma nit ku baax moom, nijaay.
Waaw.
Nijaay moom.
Waxal ma lu baax, waxal ma lu baax, mais loolu ngay wax noonu.
Yéen mbër yi du ngeen mayee xaalis. Xoolal, man am na ci mbër boo xam ne pour ñaan barke maam Zera Ba léegi mu bëre ci avril bii lay bëre, xaw ma avril wala mai, xaw ma juin. Combat bi muy taxaw, promoteur bi 7 millions la ko naroon a fay. Man maa fexe ba promoteur bi fay ko 10 millions. Billaay, gis nga bi ko promoteur bi fayee 10 millions boobu laa gëj a dégg mbër mi ba nii may wax ak yow.
Waaw, mais Modou Anta, loolu xam nga àdduna ñëpp yemuñ quoi. Gis nga yéen journaliste yi sax am na ci ñoo xamante ni
Te xoolal ba mu pare nag après ba mu toogee ba toogaat ay un mois, 2 mois, continué waat nañ wax. Man maa ngi jàll ci lenn parce que man dama doon xalaat ne man maa ngi koy def rek te yàlla tax quoi.
Ah, mbëri bëri la 16 avril la.
Gis nga àdduna, Modou Anta.
Mbëri bëri la 16 avril la xanaa.
Mbër yu bëri.
Le 16 avril.
Waaw, xaw ma ban mbër la, du ma ko wax yow. Yàggut sax, am na mbër bu amaat combat léegi nii, yàggul, temps yi bi mu amee combat yàggul avant mais waaye ñaa wax baaxul. Boo dee wax day mel ni mooy loolu, bàyyi ma ba ma
Waaw, léegi Modou Anta.
Saa man bu doon lu may jox li may taxawal ci ay combat dañ ma koy fi mu ne nii. Am na mbër boo xam ne combat bi mu taxawee bër ci démb la, pour moom ménager am moo taxawal combat bi de. Ñoom man maa taxawal combat bi te yëguñu ci dara. Te des fois mbër dañuy daje stade, ma taxawal ko combat bi, bu dee su lay gaynde la wala kenn du ko yëg de. Damay taxawal combat, ñu daje stade, ma bàyyi la ci biir, te man maa tax nga bëre. Mais des fois da nga gis mbër yoo xam ne dañ lay romb di neewee kare yow koo xamante ni nii maanaam faalew la daal, yow amaloo ko njariñ presque. Booy newee mel ni ay petit ñaar ñëw di yàngu di
Mais Siteu bu Saloum, mais Siteu bu Saloum moo doon
Waaw.
Mais Siteu bu Saloum bu doon leen ko combat nag bilaay daa war a bëre.
Waaw, billaay wallaay waxal baay.
Bu ñu la combat nga fexe mobiliser.
Waaw, Siteu moom bi mu fi coolee gars yi lànk bañ koo jël, fexe naa ba mu bëreeg Arsenal. Bi mu jógee ci loolu, promoteur bi woo na ma ne ma boo moom ak njool bi la booy Sadio, xaw ma fils de Sadio, booy Sadio.
Waaw, booy saa
Ma ne ko noonu loolu baax na, combat bu baax la, encouragé ko, fexe ba combat boobu.
Waaw, loolu nga ma waxoon de, ba mu taxaw dëgg fa yàlla.
Instant yi gaa yaa ngi waxaat, xam nga gaa yaa ngi waxaat, am na ma xool.
Moo daan yow soo ne ma semaine bii di ñëw sa combat dina taxaw, su ma tëddee damay xam ne dina taxaw.
Waaw léegi Promoteur a ngi nii, baal ma nuyu promoteur bi. Baye Mass, maa lay nuyu. Waaw, ba lépp jàmm.
Baye Mass, maa lay bégee.
Ay ca Baye Mass.
Saa yi da ngaa bàyyi sa rak Baye Mass, saa yi da ngaa bàyyi sa rak. Non, da maa bàyyi léegi, mënatuma laa dégg.
Mais Baye Mass, looy waajaat, looy waajaat? Le 21 avril. Ah, yaa jëm Rio. Songaat bi ak yàqi Bambilor. Kon xam nga ne maa ngi ci dëkk bi. Maa ngi ci de.
Combat bu Casamance. Sama xarit la, yal na ko Yàlla may ndam.
Macha Allah. Wallaay ndeysaan. Wallaay dëgg.
Préparé. Dëgg la.
Loolu.
Dëgg la.
Te bëreetul, dëgg la. Booy dagg sa yaram.
Ma jox.
Eh, te avant loolu nag, avant loolu waxal ne doon nañ koy proposé ay combat muy daw, ay Mbàkke Faye ak.
Moo daan waxoo dëgg de, parce que alxuraanu karim waxoo dëgg.
Da ngaa ragal fii la la woo di la jox Mbàkke Faye grand combat nga
Ak bu fekkee ñooñu dinaa jël sama yàlla na ma safara jël addiya.
Xool fële.
Da ngaa neex rek ngay waxal la.
Du benn combat kese, ay combat yu bëri lañ ko doon proposé.
Barke alxuraanu karim loolu amul. Waaw. Non, loolu sax Mbacke Faye daa daan rëm, man maa bëgg a bëre ak moom.
Doon nañ la proposé Mbàkke Faye, di la proposé Anaconda.
Ndax lu mu daan rëm.
Mbacke Faye ba mu daanee rëm, mu ne moom ñoo waroon bëre.
Li ma la wax dégg nga ko bu baax.
Barke alxuraanu karim, Anaconda woo Mbacke Faye, ñoom ñëpp ñoo delloo sama avance.
Mbacke Faye ba mu daanee
Ñoo delloo sa avance.
Waaw.
Barke alxuraanu karim.
Waaw. Waaw.
Brésil man, Brésil man, Brésil man.
Ibou Falaye Balde.
Ah non, Siteu bu Saloum pour man sa Petit Niang nga wax. Waaw, Petit Niang. Ok.
Waaw. Surtout loolu. Manager yi sax seen licence daa war a am par as. Baye Mass, Baye Mass.
Maa ci dee rek, maa ci dee tamit de.
Baye Mass, li nga wax doguma la quoi. Mu daan tamit mën naa wax ne ñun ñoo defandoon lépp daanaka biir secteur benn tali.
Dañ ko dund quoi, man ak moom dañ ko dund, moom ak ñeneen ak ñeneen dañ ko dund ci biir secteur bi. Mu nice trop quoi, dara musul ñaaw, musuñu xeex, musuñu xuloo, chaque guddi ñoo doon nekk ci école bi di fo. Comprendre di ko dund quoi. Ba tey buñ xewlee dañ koy gis, moom bu xewlee dañuy gis quoi.
Ma la daa daan ba mënatuma laa daan.
Question làmb kese.
Waxal dëgg gi rek, ma la daa daan ba mënatuma laa daan.
Nekkul ne comme ça tey, comme ça tey
Na wax dëgg gi rek, ñoom ñëpp dama leen doon daan ba ëpp ma doole, mënatuma leen a daan. Loolu la.
Waaw, mbër boo xamante ne mbër bu bëggoon a jar ka dalu la heure trois bu jaar foofu daan windeewloo yow daalu mooy loolu. Mais nag àdduna moom amul solo quoi, li ñuy wax rek léppay jeex quoi. Tey bu ñaawoon tamit tey lii du ci xaj. Waaw, na tey mu ngi nii, tey Yàlla def na continué wul ci bëree bi, mais tey Yàlla may na ko code boo xam ne ci làmb ñu bëri am na mbër yoo xam ne sax amuñu ko. Yàlla mooy séddale quoi. Te tey ba mu ci nekk amoon na ambition boo xamante ni gëmoon na ne moom par force day dégg daal ci làmb. Waaw, man xam naa ci dara, yàgg nañu ànd ak moom muy dem làmb di bëree quoi. Mais àdduna ni ku ne ak sa destin, ku nekk ci li ngay départ ak fi ngay yem quoi. Tey mën nañu wax ne tey buñ nekkee tey ci làmb, tey sama combat yu bëri moom moo koy lijjanti. Ah, wax dëgg fa Yàlla, ku dee ak sa bàmmeel. Mais man ngir Yàlla moo daan bëggatuma toog bàyyi benn diir. Bëggatuma toog benn diir.
Maas Maas Maas, bala maa nuyu réparé, damay dog foofu Siteu.
Moo daan moo daan Moo daan Moo daan Dama la ko ñaan di jëmi Serigne Sall wala Maam Cheikh Rafal, sama combat waratul cange.
Wala Maas. Waaw.
Moo daan di mu utal combat may bëree bàyyi, dama la ko ñaan di jëmi Serigne Sall di jëmi weeru koor bi.
Yaa yaa ko Mooy dinaa lijjanti comme ni ma koy defal gaa yëpp. Maas dafa bëreeg rëm daan ko, bëreeg Petit Kona daan ko. Promoteur bi tegal ko ñaari adversaire, ne ko junior bu Grand Yoff mbooloo ak Fourière. Mu ñëw mu laaj ma ne ma lan moo ci sa xalaat? Ma ne ko jëlal junior, junior mën nga ko daan, mais Fourière bu ngeen bëree da lay dóor nga daan. Mu ne ma noo, Fourière laa jël. Ma ne ko deux combats nga am, xaw ma trois combats, trois victoire, jëlal junior nga confirme ke boo ko jëlee da lay dóor nga daan. Mu dëgër bopp, jëli Fourière, Fourière dóor ko mu daan. Day am loo xam ne maanaam du nekk gàllaaj wala dara wala, mais gis lay doon. Te moom mi nga koy gisee ci làmb, daan na kii, daan na Petit Kona mi Ama Dia tëgg, moo njëkk a daan Petit Kona, daan Tmax, daan Rëm, daan Lion bu Sukkata, daan Boy Gil, daan Dégol bu Ngoy. Parce que xool arène nationale, mën naa ne trois combats la fa bëre, xaw ma quatre, Mamor moo ko fa daan, deux défaites yooyu la am. Mais ba tey làmb ngi noonu, làmb moo tax moom kuy dugg ci làmb ñaanal Yàlla, Yàlla na nekk sa wërsëg. Xaaral ma nuyu réparé ak Ziza, parce que am naa léegi sama heure tëdd, damaa bëgg na tudd meere yoon réparé aca.
Waaw, mu doon de maa lay nuyu.
Réparé su Su lay gaynde nee na marle la soxla sax, jëw na la fi de.
Di la siyaar. Waaw, non, am na plein droit. Xam nga ku nekk tamit da xam nga nit moom da ngay wax lu nekk ci yow rek. Marley mbër la comme ñëpp. Waaw, Marley mu ngi ci carrière, man maa ngi sama carrière, tu vois. Waaw, di nuyu Petit Niang bu baax a baax.
Su lay gaynde war naa taxaw fii di laaj marle te nga nekk fi yow réparé, wax dëgg ñu waxante dëgg nag.
Réparé du dara, su la gaynde ko mën.
Waaw. Comme comprendre maa
Mais Marley xaj na si. Moo tax wax nga dëgg sax, loolay làmb ji, Marley xaj na si.
Xam nga maa ngi nuyu Petit Niang.
Non, loolu wax dëgg Yàlla du yoon. Man réparé loolu du ma ci wax de.
Les char boy.
Waaw, di nuyu xam nga Siteu bu Saloum, di nuyu mas sàcc bi, di la nuyu, di nuyu Souley Gaynde. Non, Mourante, xam nga tey jii nii Marley mbër la, du dëgg? Man mbër laa. Marley man moom carrière am lay suivre, man sama carrière laay suivre. Man tey moom su taxawee ne day tëkku Marley, am na si plein droit, day ñaan yéeg si kaw.
Mais du fi tëkk Marley te nga nekk fi nag.
Waaye moom xam na ni Waaye attends, waaye moom xam na ne du bëri Marley.
Ah.
Mais Marley dafa war a may chance sax. Moo tax yow laay wax combat bi.
Non, dalaa war a may chance, dëgg la, waaye xam ngeen doo leen bëre.
Ah, mais lu
Marley nag du am rakkam réparé di may chance ak benn boy kat nag.
Du dëgg.
Marley dagg licence, ma dagg licence.
Waa ba tey déggoo li ma wax de, ba tey dama bëgg nga dégg fi ma waxee, dama ne
Moo tax réparé du dara, su la gaynde da ko def Marley la soxla.
dama ne Am nga droit tëkku Marley, waaye xam ngeen ni yéen ñaar doo leen bëre, loolu laa la wax.
Bu tax duñ bëre?
Wala du léegi.
Waaw, lu tax duñ bëre?
Non, du léegi, wax dëgg fa du léegi.
Waaw, déedéet, dafa ndànk, lu tax duñ bëre?
Mais c'est parce que doo leen bëre.
Non, parce que rek mais boo nee du bëre daa am koy teg.
Dañ ma ko jox.
Xam nga tey jii nii man li may wax ni Modou Anta xam na li may wax bu baax. Du dëgg. Modou Anta mi xam na ni Marley du jël combat te man nanguma.
Ni nga fi nekkee di ko delloo ay avance rek.
Yow petit ñaa déglu ma yow.
Li nga nekk delloo Marley avance rek.
Non, yow petit ñaa wax lu logique waaye dem naa ah.
Petit Niang dañ ma jox Marley man dañ ma ko jox.
Su lay génne champion la, ndaanaan la. Kulu fadilin kenn du ko laam-laamee quoi. Waaw, ñoom ñaar tamit xam nga mooy loolu quoi.
Dugal ak kirigo mu ngi si ligne bi.
Waaw, du dëgg, ñoom ñaar mooy loolu tamit.
Maa Marley mooy làmb.
Man daan naa sama morom yëpp. Léegi grand frère yi ñoo des voilà.
Waaw, man grand frère la.
Non, wuy ma, yow sax si booy nga bokk. Nga am ma grand frère.
Su lay gaynde, su lay gaynde.
Waaw, maa lay dégg.
Ko continuer la sa yoon rek.
Mais borom bi de, wuy ma, borom bi gu mag boo gis magasin la bëgg.
Waaw, te muy dëgg. Loolu dëgg gu wér péng la. Waaye dama ne la. Waaye dama ne la. Dama ne la.
Waaw.
Yàgg du yàgg Marley, du yàgg Marley.
Léegi moo kan la kon?
Waaw. Non, am na ñeneen ñu mën a bëreel.
Ñoom ñaar.
Ah.
Am na ñeneen ñu mën a bëreel. Kala.
Yéen ñaar nag.
Non, wax dëgg fa maa ngi ko Souley Gaynde suñu doon bëree baat ak tontu lay doon, wax dëgg fa Yàlla.
Dégguma.
Non, dama ne maa ngi suñu doon bëree moom, wax dëgg fa Yàlla baat ak tontu lay doon quoi. Wax dëgg fa Yàlla.
Yow nag yaa ngi
Non, moom non, dama ne. Xam nga tey jii Souley Gaynde attends.
Non, defal ndànk. Non, defal ndànk Yow.
Waaw, dëgg may déglu bu baax.
Yow maanaam.
Man xam nga yow. Non, attends, dëgg may déglu. Man dañuy waxtaan quoi. Yow man ak yow Man ak yow xamante nañ, man ak yow xamante nañ bu baax a baax a baax.
Sa waay damay déglu lay indaale de.
Man
Xamante nañ ci comme nan.
Su lay génne ki bëgg a déglu day day waaraate nii lay def.
waa si jàmm ak salaam.
Na la saaga kay sama kanam.
Barki Seera Fall waaruma ko.
Man na la saaga.
Dafa Dafa yaakaar da nga ne daa am fuñ jaar. Xamante nañ ci jàmm ak salaam.
Non non jaaruñu Ja si jàmm ak salaam.
Voilà.
Xamante nañ man ak yow si jàmm ak salaam. Ma yéene la, man dama la yéene. Yow nga yéene ma. Yaa ngi may dégg bu baax.
Mu lay waar de.
Waaw, waaye wóor na Serigne Saliou ma yaakaar suñu doon bëri baat ak tontu lay doon.
Baat ak tontu. Ay waay, sëñ Saliou dëgg. Baat ak tontu.
Dégg nga sëñ Sall lu mu la wax? Déggoo sëñ Sall lu mu la wax? Nee la boo ko jëlee am nga combat de.
Souley, baat ak tontu. Baat ak tontu, Souley.
Sëñ Sall nee na am nga combat de boo ko jëlee.
Ah, Souley. Sëñ Saliou.
Dégg lu la sëñ bi wax? Nga bëggul dégg waaye sëñ bi wax na la de.
Baat ak tontu, Souley. Waaw, Souley daa ñibbi xanaa.
Waaw, Moranda. Gis nga kii.
Souley Souley Gaynde réparé nee na baat ak tontu la yéen ñaar.
Non, Souley Gaynde daw na bu yàgg ndekete.
Moom Defal ndànk, man daw ma de, maa ngi nii moom.
Mais Mor Anta Pape Thiam anamu? Pape Thiam bu Géejawaay anamu?
Moom Moranda.
Pape Thiam am na combat Siteu bu ma ruubee déglul Souley mii.
Moranda.
Waaw, Pape Thiam dama bëggoon ñu jox ma ko, am na combat.
Gis nga moom daa bëgg combat ndeysaan. Moo tax mu naan ma ay baat ak tontu. Sa waay, man nit du ma baat ak tontu de. Wax la ko nag nga enregistré ko. Marley bu ñëwoon mais xam baat ak tontu lay doon wala bismillah ak tàmbali.
Non, ban combat laa bëgg? Non non, taxawal. Yow da nga dégg nga ne dama bëgg combat moo tax ma wax la ne man ak yow baat ak tontu, man dañ ma laaj ci yow. Man dañ ma laaj ci yow. Man dañ ma laaj, waaw, xam nga dañ ne ma la yàgg moom, man ma wax la man ak yow suñu doon bëree baat ak tontu la, ma nekkul dama bëgg combat moo tax may wax ci yow.
Waaw, maa lay dégg waaw. Mais yow soo waxee man ak yow bu ñu doon bëree baat ak tontu, yow maanaam sa xel mu ngi ci man yow.
Non non non, dëgg fa man li ma gëm laa wax te ak li ma gëm ak li nekk ci man.
Waaye sa xel réparé, sa xel bu nekkee si moom doo ko wax rek, loo fi nekk di wiiri wiiri.
Barki Seydina Mohamed.
Waaw, jarul wiiri bi de.
Barki Seydina Mohamed la ak fi ma tëdd nii Yàlla bu mu fi jóge.
Jarul wiiri bi de.
Su fekkee mës naa toog xalaat ni mag su léegi war nañu bëri, Yàlla mu fanaan. Yaa ngi ma dégg bu baax.
Waaw, maa lay dégg waaw.
Président.
Waaw.
Président, barki Seydina Mohamed laa la waate, billahi wallahi wa taala, musuma tëdd xalaat ni mag su léegi war nañoo bëri.
Waaw.
Tôt ou tard Bu ngeen continuer.
Yaa ma dégg. Waaye dama li ma gëm laa wax.
Yow Moranda Moranda yow kii wuy ma, kii bu ko may boos yow kii man ma raw ko.
Waaye li ma gëm laa wax su ñu bëree baat ak tontu lay doon.
Mais lamb day wëlbatiku instant bu la neexee mën nga kaa bañ de.
Non.
Mais lamb day wëlbatiku.
Non non yow
Yow man may dàq muy daw rek sa kanam, man may njuuma, man nekkuma fi pour bëre yi de, man wuy ma pour nante yi laa fi ne ay marle ñooñu laa soxla.
Mais xam nga man
Boy bi respecté wu la de. Kon dégg nga ko muy wax ci Marley te Marley la mag, kon nga xam ne yow saa xaajut ba lay respecté.
Ay kii man ma jéggi ko, kii jéggi naa ko.
Yàlla nga gën a dem ca kanam a kanam.
Waaw, mais instant si booy nga bokk man si.
Modou Modou Anta, réparé fi lay nekk.
Xanaa xam nga xam nga tey jii Xam nga tey jii nii suñu waxee suñu aqulaay taala quoi, comprendre, ñu jël mbalak tegoo ko à côté.
Moo réparé fi lay nekk avance bu ñu jël Marley mu naan bu bëre moom.
Waaw.
Yow président, yow xam nga kuy réparé bu baax, xam nga man lu ma capable, xam nga lu ma capable, xam nga ni damaa fooye làmb.
Ah.
Ay réparé il faut la moom.
Gars
Waaw, non, da nga may déglu, da nga may déglu.
Suba faaw ma tëggaat laa bi, suba faaw ma tëggaat laa bi, damaa gëmmen ko.
Réparé.
Yaa ngi may dégg.
Fooye làmb réparé ah.
Réparé. Réparé.
Petit Niang.
Ñu war rek maa fa leen a ñu
Abdou ngi
Booy man tollu ma fu may waaree kenn.
Ak Armé Dieye, Abdou Khader.
Yaa ngi dégg?
Réparé.
Non.
Demba
Yow kii si dem Sarr, man tollu ma fu may waaree kenn, waaye dama leen bëgg a xamal ni dama bëgg ngeen xam ni réparé muy ñëw daan di def tekk, ngeen jàpp ne réparé benn ngaaka la wala benn kamantaamul la.
Réparé déglu ma la.
Non, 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 barki Seydou Muhammad laa wax.
Réparé, man moom su ma la waxee dëgg rek, su ma la waxee dëgg, jàmbaar nga de, mais man li ngay bëree doy ma.
Non, am nga plein droit.
Kii maa Kii maa ko dàq bëre. Waaw.
Sida.
Maa la ko bëre.
Sida, am nga si plein droit, am nga plein droit, li may bëre doy la.
Doy ma de.
Waaye barki alxuraanu karim laa la waatal, damaa mën a bëri pire maam, billaa wallahi.
Ok, boo bëggee rek, bu la neexee wax ma fu ma lay fekk, man moo amul problème yooyu.
Moranda.
Fi ma fekk pour
Moranda.
Waaw.
Moranda, gis nga kii, man xoola, man Marley laa soxla. Moom mii nii neen daa mën a bëre, billahi maa la dàq bëre aller ak retour, te du mën a yow.
Ay mën nga bëre, mënoo bëre, yow du problème, man kay man moom.
Waa sama gars yi nan
Yow Sida Sall, actuellement nii yow da nga ñëw pour ruubee, pour mbalak. Non, te ñun tolluñu foofu.
Non, man ruube wu ma de, barki bàyyi ma yaakaar ruube Man combat ma dugg si ma dugg ci laay.
Non. Non, non. Non, non. Non, waxuma xam nga tey jii nii, tey non, tey jii man ak kii dañuy wax dañuy wax da nga bëgg Boy boy Non, non.
Ruube wu ma de. Non, instant boo fi nekkee di wax ay waxu dama fooyee bëre wala leneen, loolu après loolu du détail quoi, fi ñëpp a fooyee bëre.
Maa ngi nii parcelle, maa ngi nii parcelle, kaay leen daje ci géeju parcelle bi.
Non, non, dama ne la dama ne la dégg ma waaye boy yow wuyu ma.
Moo Anta mi sax fooyee na bëre bàyyi. Loolu du question bi, Question bi mooy ndax bëgg nga Souley génn wala bëggoo ko, point, ñu jàll ci leneen quoi.
Wuyu ma, man di xanaa déggul moo la man loolu, yow du yaa may posé question boobu yow.
Modou Anta, posé question boobu.
Maa ngi jégalu. Voilà, moo daan laaj ko soo ko ragal lan ngay wax rek.
Yaa may dégg.
Man saa yi damaa gëmmentu booy, damaa gëmmentu, nan bàyyi ba suba ñu tëggaat laayal bi.
Ba li ma daanoon Arsenal, loolu nga ma buuxal ba léegi.
Moranda. Moranda.
Non, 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 wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma. Non, attends, attends.
Nañ ma jox Tapha.
Mouranda, Mouranda.
Tapha Mbeur.
Mouranda.
Tapha Mbeur am na combat. Sa patron Diop 2 lay bëree, sa patron.
Mouranda. Mouranda.
Mais ñaari avance am na.
Mouranda. Mouranda.
Waaw.
Mouranda. Sida Sall, da nga wax lu am solo quoi. Man du ma guuxal nit dara, man sportif la de un, du ma guuxal nit négatif lu négatif. Barke alxuraan.
Dama lay mbalak rek mbër bu ñu def
Non, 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 non.
Baye Mass, Baye Mass, doo wax mbëri ngir yàlla ne leen nañ ma bàyyi ma tëgg man instant yii.
Non, wuyu ma. Non. Si live lañ nekk, soo nee li mu guuxal nii, mun a jàpp ne Répa dafa iñaan wala dafa soxor.
Dama ne li ma daanoon Arsenal moo la naqadi quoi, xam naa yaa ko indi woon.
Non.
Yéen ñaar lu ay longo ngeen moo tax.
Ay lonko, waaye comme bul ne loolu nga ma guuxal, man sportif laa.
Waaw, maa ngi jégalu ko.
Man Man sportif laa, soo waxee loolu nit ñi mën na jàpp ne ma soxor, man du ma genre boobu.
Waaw, maa ngi jégalu.
Waaye si def moo fanto gars yi ba suba, ba suba incha allah, ba suba mbëri.
Voilà.
Waaw, jox ma sa mag ji ma noosee ko bàyyi.
Baal jàmbur, Baye Mass su lay.